A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jullit sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te fas yéene dikkaat ak yéen ci jataay yu am solo yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen bi weeru koor gi tàmbalee ba tey jii di juróom-benneelu fan bi. Incha allah, niñ leen ko waxe woon rek, ñu fas yéene dalal suñu mbokk di Serigne Mouhamadou Mourtada Sylla, bàyyi ko ba Touba, mu fas yéene ànd ak ñun ci waxtaan wu am solo muy dunduk yonante bi alayhi salaatu wasalaam ci ni ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul andee ci biir Jazbul Qulub. Bala ñu koy jox kàddu gi rek, xam naa ne dañuy ñëw aslëf rek ci ay yëngutoom. Mu tàmbulee jàngum alxuraanul karimam ci Touba, mottalee ko tamit foofu ci Touba, tàmbulee ko ci kër sëriñ Abdou Dieng Balla Fally. Ginnaaw bi sëriñ Mourtada jox ko ku ñuy wax sëriñ Mouhamadul Mourtada Dieng, di doom ci sëriñ Balla Fally Dieng, mu tàmbalil ko njàngum xam-xamam ba ci ay loxoom ci la amee certificat d'études, ci ay loxoom tamit ci la amee brevet. Ginnaaw bi ko Yàlla baaxee ba mu am brevet, ci la dugg ci institut Al Azhar bi nekk foofu ci Ndaam. Foofee la jànge ba am fa baccalauréat. Waaye ci biir loolu tamit bérébu jàngukaay yi nga xamante ne xam nañ leen ci diggante Touba ak Darou Mouhty, muy béréb yi nga xamante ne dañ fay jàngale majalis te ay boroom xam-xam di ko saytu, béréb yu bari, béréb yooyu noonu yu ci baree bari jaar na ci. Fu mel ne fii ci kër Sëriñ Abdourahmane, fu mel ne fële ci kër Sëriñ Alaaji Jaxate, ak yeneen béréb yoo xamante ne dañ fay jàngale xam-xam ci diggante Touba ak Darou Mouhty. Ginnaaw bi la bàyyeekoo fii ci Sénégal dem fële ci Maroc, dugg ci université bu ñuy wax Jaamiatul Xarawiyin, ci faculté bu ñuy wax kulliyatu sharia wal xanuun, faculté boo xamante ne wàllu droit ak sharia lañ fay jàng. Foofee la jànge ba am fa licence. Spécialiste tamit ci dunduk yonante bi alayhi salaatu wasalaam, muy asira an-nabawiyya. Kon yaakaar naa ne lii ñu koy waxtaanloo tey lu mu gëstu la, lu mu xam la, lu mu mën a waxtaan tamit insha allah. Ginnaaw bi mu ñibbisee mu tàmbali jàngale ci daara jooju nga xamante ne foofu la jóge woon dem Maroc, muy institut Al Azhar bi nekk ci Ndaam. Kon waxtu wi ñuy wax yéen mi ngi foofu ci daara jooju di fi jàngale. Waaye nag Yàlla baax na ko tamit mu bokk ci ñi nga xam ne gouvernement bi jël na leen ñuy jàngale ci école yi nga xamante ne gouvernement bi moo koy saytu. Kon mu boole jàngale foofu ci Touba ak jàngale ci benn école bu nekk fële ci Daaru Salaam Darma. Kon kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñuy dalal fii jataay bi tey. Mu fas yéene ànd ak ñun nag, ni ma ko waxee ci njalbeen, ci tomb bu am solo bii nii, muy dundug yonante bi alayhi salaatu wasalaam ci ni ko Sëriñ Touba andee ci biir Jazbul Qulub. Kon ci njalbeen waxtaan wi, incha allah danañu xamal xaside gi nga xamante ne mooy Jazbul Qulub, mooy maanaam xaside googu mooy lan. Incha allah danañu andil ab tënk boo xamante ne day aju ci jëmmi xaside gi muy Jazbul Qulub. Su noppee ci loolu tamit danañu xamal suñu waxee siira as-siira an-nabawiyya, muy dundu yonante bi, lan moo ci bokk ak lan moo ci bokkut ak lan lañ ci jublu. Su noppee nag dana indi taxawaay yi nga xamante ne moo am ci biir xaside gi te aju ci dundu yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ci tënk waxtaan wi noonu la fas yéene doxe. Xam naa ne ñu fàttali mbooloo mi rek incha allah ne suba ci ajuma ji docteur Adama Aw moom la ñuy fas yéene dalal. Su ko defee moom dana waxtaan ci xuquuqul xayawaanaat, muy àq yi nga xamante ne Moom la bàyyi ma yi am ak njariñ yi nga xamante ne ñoo aju ci bàyyi ma yi ak lépp lu ci aju rek. Buñ demee ci gaawu bi, Sëriñ Abdoulahi Jaxate la ñuy fas yéene dalal, muy waxtaane at tanmiyatul iqtisadiya, muy croissance économique, maanaam yokkuteeg ci wàllu koom-koom, ci wàllu ci àdduna bi. Loolu incha allah la Sëriñ Abdoulahi Jaxate fas yéene waxtaane. Dibéer ji, Mouhamad Si, ñu gën koo xam ci Tunkara te mu nekk foofu ci 2S, moom la ñuy fas yéene dalal fi jotaay bi incha allah, muy waxtaane as Sénégal ilal amam, mooy Sénégal ca kanam, muy émission boobu nga xamante ne moom lay animé. Bu dee ci altine ji incha allah, Serigne Sam Mbacké la ñuy fas yéene dalal, muy waxtaane fanniyaatu idaaratul waqt, muy waxtu ni mu ama sole ci dundu doomu aadama ak nan lañ ko war a saytoo ba du sànk. Kon incha allah noonu la programme semaine bi incha allah fas yéene doxe. Kon bala may guddal rek, damay jox kàddu gi Serigne Mouhamadul Mourtada. Xam naa du ñàkk waxtu wi desee ñu ñëw ci laaj yi nga xamante ne dana aju ci li nga xamante ne moom lay waxtaane incha allah. Kon ñu jox kàddu gi, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi, di jiital ci nuyoo bi kilifa dëkk bi, Serigne Cheikh Khady Mbacké, di ko ñaanal suñu Borom sàmm ko, taxawoo ko ba liggéeyu lislaam bi mu sumb ko yépp mu mottali ko ci kanamu mbokki taalibe yépp, te mu daje ceeg ndam lu kawe njortam, kawe suñ njort. Di siyaare it bu baax sunu sëriñ Cheikh Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous, di ko ñaanal moom it suñu Borom sàmm ko bu baax a baax. Di siyaare mbokk yi dëkk bi yépp, di am mbégte ci yiwu rëy yi nga xam ne moom ngeen ñu woo, muy ñu fas yéene def aw waxtaan woo xam ne ci siiratu nabawiya lay aju. Tànn xasida goo xam ne moom nañu wooyee Jazbul Xuluub, ca daanaka xasaay di sëriñ bi yépp yu ci ëpp bu ñu xamee lii siira laal na ci siira, waaye xasida gi da cee gën a fës. Ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, waxtaan yi waxtaan mu tënku lay doon. Bu ñuy tàmbali danañ leeral nubza anil xasida, ab tënk bu ndaw ci leeral xasida gi lim làmboo ak ci taarix xasida gi ci tënk. Suñu noppee danañ leeral lan mooy asiratu nabawiya, buñ ko waxee lan lañ ci jublu, lan mooy dugg ci biir xam-xam bi ak lan moo ci duggut, lan mooy ay xasaayisam, lan mooy ay dawaabitam. Suñ noppee soobee Yàlla danañ leen wax xasida gi ñaata mawaqif moo ci nekk yoo xam ne dafa concerné asiratu nabawiya asharifa. Mawqif bu ci nekk it danañ ci taxaw leeral ko. Kon tomb bu njëkk bi mooy nubza anil xasida, maanaam leeral xasida Jazbul Xulub li allaamil xuyub. Xasida gi dañ ko waxtaane fu ñu ko war a waxtaane, ndax dafa am ñaari alaqa, ñaari relation yoo xam ne da koo am ak dëkk bi. Xasida gi dafa am alaqa ak dëkk bii di Daaru, muy jës bu, waaye dafa am alaqa ak boroom daaru ci boppam. Xasida gi dafa am alaqa ak moom, dafa am Silla bu boolee xasida gi goo xam ne ca cosaan la ak boroom dëkk bi, ak loo xam ne ca cosaan la ak ci dëkk bi. Loolu danañ ko leeral insha allahu taala. Suñ noppee nag tënk xasida gi ban mawdu ci lay wax ak lan mooy xasida gi ci gàttal rek ci tënk.
Xasida gi Sëriñ Tuubaa moo ko taalif, muy xasida goo xam ne xasida mawlidiya la. Xasida mawlidiya buñ ko waxee, ahlu tasawuf rawatina ahlu turux dañ daa wut ay xasaayid yoo xam ne bu gàmmu jotee dañ koy barkeeloo, nga xam ne day am ay am daax ak i tawasulaat, wala suñ bëggee dundal guddig yonent bi rek seen xel bu ca nekkee dañ ko daa jëfandikoo. Boo xoolee ahlu turux ñépp a ko am. Bi ci gën a siiw sax nga xam ne ñoom ñépp a koy jëfandikoo muy burdu, nga xam ne boo demee ci ñoom ñépp dañ koy jëfandikoo. Xasida gi xasida mawlidiya la, xasida la goo xam ne nii ay tawasulaat moo ci nekk, ay am daax moo ci nekk yoo xam ne nii yépp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la nekk. Waaye it ay nett li jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam it mi ngi ci biir xasida gi. Mu tolloog 100 abyaat nekk ci ak 85. Moom la xasida gi làmboo ci ay way. Buñ seetloo loo xam ne nii ku yàgg a seetlu tuuti ci xasaayiti sëriñ bi danga ko gis ci xasida gi. Muy boo ubbee téere bi rek da ngay gis bismillahi rahmaani rahim, alhamdulil xaqil mubin. Amul benn tarjamaan, amul salaatu ala nabi, jekki-jekki rek ñëw foofu. Loolu it li ko waral mooy wax nañ ne sëriñ bi defoon na ci tarjamaan ci xasida gi, waaye maam Cerno borom daaru moom moo ko dindi. Ca bi mu ko dindee sëriñ bi waxu ca dara, saxal na ko. Biñ ko laajee lu waral loolu, mu ne sëriñ bi daa wax ci biir xasida gi ci biir tarjamaan bi loo xam ne bu ko taalibe yi gisee boo moytuwul danañ bàyyi seen yitte yépp def ko ci xasida gi, bàyyi jaamu Yàlla. Kon loolu day wane ne sëriñ bi wax na ci lu rëy rëy rëy, ndax gis nañ tarjamaan yoo xam ne wax na fi lu rëy ci dindi wuñ ko. Kon bii ñu dindi war naa gën a góorgóorluwaat, ñu xam ne am na luñ ci dëxëñ loo xam ne ñun xamuñu ko, mi ngi ci biir xasida gi. Loolu mooy li ma waxoon ne kon dafa am relation bu am ci xasida gi ak maam Thierno. Loolu mooy li boole xasida gi ak maam Thierno. Li nga xam ne moo boole xasida gi ak dëkk bi nag di daaru, mooy sëriñ bi dafa santoon borom daaru muy dundal guddig yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daaru xam nañ leen ci gàmm, waxuma gàmm goo xam ne weer ba weer la, waaye gàmm goo xam ne bisub yonent bi saa yu dikkee la, ayu bis wu ne, ayu bis wu ne. Loolu xamuñu ko ci taarix ku koy dundal, fii lañ ko xamee ci daaru. Ci sëriñ bi dafa santaane woon bu ñuy dundal guddig yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu munta ñàkk ba munta ñàkk nañ ci jàng ñetti xasaayid yi: jës bu ak muqaddamaat ak miimiya. Bu munta ñàkk ba munta ñàkk. Kon daaru dañuy dundal guddig yonent bi sallallahu alayhi wasallam semaine bu ne. Kon jàppal ne semaine bu ne xasida gi xam na fan fii mooy fan, fii miin na ko loola lool lool bu baax a baax a baax. Loolu mooy relation bi nga xam ne am na ko ak dëkk bi. Muy dëkk bi dañuy dundal guddig yonent bi sallallahu alayhi wasallam, guddig di altine gu ne goo xam ne ci ndigal la tegu ak lañ fay jàngi tegu ci ndigal. Loolu lu wér la loo xam ne ñun ñi nekk ci dëkk bi yépp ak ñi am seetlu ñi ngi koy gis tey ñi ngi koy dund. Xasida gi dafa am lu yéeme yéeme yu ci nekk loo xam ne ku yorub seetlu da nga gën a yéemuwaat Serigne Touba. Boo xoolee yeneen bindkat yi nañ doon bind siira, nga xool sëriñ bi ni mu bind jës bi, da nga gën a yéemooti ci bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom buy nettali jaar-jaar yi sax bu waree wax da ci ab julli yonent ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay def ba noppi jàllale benn information, wala benn madda lay def ba noppi, benn tagg ba noppi jàllale wala benn information ci biir tagg gi, nga xam ne du perte temps ci dara. Yow boo xoolee tagg wi sax da nga ci defaale booy jàng xasida gi ngir bëgg a gëstu ci wàllu sira, en même temps da ngay julliwaale ci yonent bi, da ngay taggaale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lu yéeme la loo xam ne am na ci biir xasida gi. Xasida gi nag lépp du siira, ndax siira xam-xamu boppam la boo xam ne nii dañoo am ay dawaabit luñ ko tënki ni lii mooy siira, li ci des du siira, comme ni xam-xam yépp amee am seeni mustalahaat yoo xam ne nii seeni moo yoo xam ne ñoom siira Ku demul ci biir siiratu nabawiya gëstu ji ko doo xam luñ ci jublu. Comme ni ngay xamee xam-xam yépp am ay mustalahaat. Boo demee ci riyaadiyaat am nay moo yoo xam ne doo ko fekk lu dul ci xam-xamu riyaadiyaat. Am nay moo yoo xam ne doo ko fekk mukk ci lu dul xam-xamu géographie. Am nay moo yoo xam ne doo ko fekk mukk ci lu dul ilmu tibb, kasaalika ak fiqh ak mbooleem xam-xam yépp. Siiratu nabawiyya yi noonu la amee ay mustalahaat ak boppam yoo xam ne nii ku demul ci ahlu sira doo xam luñ jublu ci loolu. Masalan lu mel ne al ghazwa, nga xam ne boo ko doon firi ci min aysul maana lugawi ak lañ ci jublu ci maana al istilaahi moo gën a yaatu liñ ci jublu ci maana lugawi. Li muy firi ci langue arabe bi, la muy firi ci maana bi yépp moo gën a yaatu. Wala sax al hijratu, nga xam ne liñ jublu ci al hijra mooy gàddaay, intiqaal min makaanin ila makaan, jóge ci place dem ci place. Ñoom boo demoon ci ñoom lañ jublu ci al hijra moo gën a yaatu ci liñ ci jublu ci loolu. Wala sax al fathu wala asariya wala al mu'jisa wala yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii dana feeñ ci biir téere bi. Liñ bëgg a wax rek mooy ab xam-xamu boppam la boo xam ne nii mawduu bi muy waxtaane mooy dundug yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Siira li muy concerné, li nga xam ne moom lay gëstu, moom lay yittewoo, mooy lu aju ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba mu juddoo ba ni mu génne àdduna. Loolu mooy siiratu nabawiyya. Lu jiitu juddu gi nekkatul siira, loolu taarix lañ koy tudde. Lu ñëwaat ci ginnaaw juddu gi nekkatul siira, loolu taarixul islam lañ koy tudde. Kon nañ xam ne siira dafa tënku, xam-xam la boo xam ne am na fu mu commencé waaye am na fu mu yam. Fi mu commencé mooy juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fi mu yam mooy génnuk àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp lu mu defaat nag ci biir siira lay tudd. Kon loolu mooy ilmu siira. Kon day mel ne xaw naa nuroog ilmul xadis tuuti, waaye siira moo gën a yaatu xadis. Xadis moom du dundug yonent bi yëpp lay jàngat, waaye waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jëfi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo taqrir, dañ koo def ci kanamam mu bàyyi ko waxu ca dara. Siira moo gën a yaatu loolu nag. Siira moom lépp lu aju ci dundam gi ba mu ganee jamono ba ni mu génne àdduna, loolu mooy siira. Te bu ñëwee ci téere bi, téere bi tàmbalee na ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam génnee àdduna, xar baax yee feeñoon ba muy génne àdduna, ba lu baree bari ci dundam gi leeral na ko. Ba biñ xoolee biir téere bi génne nañ ci lu mat juróom-ñaari mawaqif, juróom-ñaari mawaqif yoo xam ne juróom-ñaari bunt yoo xam ne dafa concerné siratu nabawiya. Ba ci njëkk mooy buñ demee ci mawqif bu njëkk bi, danañ ci ñëw abyaat yi ci wax, muy mawlid bi, muy juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juddu gaag la ci ajoog lépp. Bu ñëwee ci mawqif saani bi danañ fekk mu wax ci lu jëm ci al isra wal mi'raj, muy mu'jiza bu mag boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la njëkk a def ci marxalatul makkiya bi mu nekkee makkatal mukarrama. Boobu téere bi andi na ci ay abyaat yu baree bari yoo xam ne wax na ci. Bi ci toppaat mooy al hijratu, muy gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi ngi ci biir jës bi. Ci desaan mooy ghazwatu badrin al kubra al mubarak, moom it danañ fekk ay abyaat yoo xam ne andi na ko ci biir téere bi. Bu ñëwaatee danañ fekkaat al mu'jisaat, lenn ci mu'jisaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam xar baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu baree bari, lu mat 16 xar baax yoo xam ne sëriñ bi tudd na ko ci biir téere bi, muy yu wér yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane woon na ko ci dundam. Li nga xam ne nag moom la ñuy tëjee muy ash-shamaa'il al muhammadiya, muy loo xam ne ni day wax ci samaa'il. Samaa'il bi ñu ko waxee mooy loo xam ne day wax ci bindinu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko Yàlla bindee woon taar ba, wala sax muy wax ci jikkoom yi nga xam ne noonu la ko Yàlla meleloon. Loolu mooy ash-shamaa'il. Bunt bu ci nekk dana gën a yaatu buñ ci accès. Boo gisee nag ñu toftale ko nii, boo demee ci biir téere bi toftaloowut nii. Téere bi nii ñu ko toftalee toftaloowut noonu. Ñun dañoo xool ni dundam gi maraaxil yi ni mu toftaloo, nga xam ne li njëkk a feeñ ci mu'jizaatam yi mooy al isra wal mi'raj, xare bi ci toppaat bi mu njëkk a def ci mbooleem gazawaat yooyu mooy ghazwatu badrin al kubra. Mu'jizaat yi indi as-shamaa'il comme ni nga xam ne ahlu sira bu ñu bind téere noonu lañ koy toftalee bunt yooyu, noonu lañ ko toftalee. Nga xam ne bunt bu ñu wax ci juróom-ñaari mawaqif yi nii danañ ubbi téere bi wax abyaat yi nga xam ne moo wax ci loolu insha allah. Léegi nag lu jëm ci mawlid bi, yeneen yi ci desaat nga xam ne lu jëm ci alxuraan la, lu jëm ci ay am daax la, yooyu noonu sëriñ bi andi na ko ci biir téere bi, waaye yooyu waxtu wi moo ñu dul may ñu andi ko. Comme li ñu waxoon rek, loo xam ne dafa aju ci siiratu nabawiyya rek la ñuy andi. Ku Ne xam ne ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba suñ borom bindee ruuya rek la commencé yëglu. Bisub alastu bi rabbikum la yonent bi sallallahu alayhi wasallam commencé yëglu ñëwug jamonoom. Ba sax am na ay yonent yoo xam ne sax déclaré nañ ne mi ngi ñëw, ci mel ne yonent Yàlla Isa, Alxuraan tudd na ko ba wax ne am na yonent buy ñëw boo xam ne Ahmadu lay tudd, sama ginnaaw lay ñëw. Yaa bani Israil inni rasulillahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad fallama jaa'ahum bil bayyinati ila axiril ayat. Yéen waa banu Israil yi nga xam ne yow la yéen la Yàlla yónni ci man, maa ngi leen xamal ne am na yonente buy ñëw ci jamono boo xam ne bu dikkee turu Ahmadu lay tudd. Loolu sax taxoon na arab yi ku masaa am doom ju góor da ngay barkeelu tudde ko Muhammadu, waaye xale ba day dund ba faatu du wane benn jeexit, benn mu'jiza, dara luy wane ne yonente la, ñu xam ne du moom. Loolu boo demee ci taarix da nga fekk ñu naan la nangami personnes yoo xam ne nii tuddee woon nañ seeni doom Muhammadu ngir barkeeloo ko, bu dikkee mu doon ko. Waaye ku dikk rek mën naa gàttu fan, mën naa dund ba faatu, du wane dara. Waaye keroog guddi gi nga xamee ne ca la soxna Amina mate li nga xam ne maraaxil li nga xam ne soxna dana ko jaar su tollee diggante ba ca guddi ga nga xam ne ca la war a feeñe, monde bi yëpp yëg ne am na lu xew. Ñi am xam-xam ñëpp ci xam-xamu baatin yëg nañ ne am na ay xarbaax yu feeñ ci jamono. Ba doon nañ def ay jokkoo yu baree bari di laaj ana lu xew, am na lu feeñ loo xam ne ni ci téere yi la nekkoon lu feeñ. Loolu boo demee ci al-bidaaya wa nihaaya bu Ibnu Kasir nettali na mbooleem xarbaax yi nga xam ne feeñoon na ci jamono jooju. Boo ñëwee ci sëriñ sunu sëriñ bu baax bi si Ahmadou Bamba it nettali nañu yooyee nga xam ne feeñoon na ca keroog ca Makkatal Mukarrama. Boo demee ci téere bi ba mu waxee laylatu mawlid nabi, dundal guddi gàmm, njariñ la ca nekk, tiyaaba ja ca nekk, war gum war ci umma bi, lu mu njëkke mooy dañuy nettali la nga xam ne xewoon na ca guddi googu. Mu naan xawat xawaarixa badat ani ruwaati sabatat ka misli naarin fi at maa miha i daqami wa ayni saawata allati qad asumat wa jallati lil fursi xablal millati wa suyirat kal adami wa kan qidaadi suhubi tardan li ahli riyabi an samhi axbaari nabi wa rajahu bi nadami turida fiha bi nujum ani samawati rajim wa farraxa sirran yulim bi xisbihi saawakami. Loolu ay xarbaax la yoo xam ne toll na ci juróom benn xarbaax yoo xam ne monde bi yépp ko yëgandoo bi yonent bi ganee jamono feeñ na. Ba ca njëkk mooy sawara soosu nga xam ne moom lañ daa wooyee, moom la moo nekkoon ca Furs ñu ko daa jaam. Nga xam ne sawara si junni at am na ko Mustafa 24 heures sur 24 day bërëx bërëxi di tàkk. Sawara si ci dëkk bu ñu naan Almadain ca Iraq ca la nekkoon. Nga xam ne Madain mi ngi toll ci 30 kilomètres ak Bagdad mi nga xam ne mooy capitale bi. Sawara soosu sëriñ bi tudd ci biir téere bi fa la nekkoon. Sawara sa am na junni at fayut. Guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono, sawara sa dana xoymet fay. Sawara sa dañ ko daa jaamu di ko màggal. Loolu tax ñu naan alfarisiyuuna humul majusiyuuna, almajusiyuuna humul lasina ya'buduna naar. Majus buñ ko waxee diyaanatu ak diyaanatul majusiya mooy diina yi ñi nga xam ne dañuy jaamu sawara. Cosaan li mooy sawara soosu ñu doon jaamu. Guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono, xarbaax bi feeñ na ca, ñépp jaaxle. Sawara soo xam ne junni at am na ko Mustafa di bërëx bërëx di tàkk, saa yuñ xëyee dañuy gis muy gën di yokk tàkkam. Sawara soosu nga xam ne teguwutoon ci dëgg, tàkkutoon ci dëgg, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono dafa daal di fay. Sëriñ bi nettali na ko. Bi ci toppaan mooy aynu saawata, mooy boo demee sax ci kutubu taarix danañ ko am ay nettali yu bari yooñ ci wax yoo xam ne sax ñeneen ñi ñu ngi koy dàq ne wérut. Waaye xalaa kulli xaalin mooy ab bëtu ndox la woon boo xam ne nii moom it ca Xiraaq la nekkoon, boo xam ne nii dadaa bal ndox mu bari, ndox mu neex moo xam ne ay kilomètres kilomètres la ndox mi doonoon. Boo doon xool ndox mi ni mu yaatoo, am na ñu naan sax matoon na 12 kilomètres li mu guddee woon.
Suñ borom xéewale leen ko woon, mu nekkoon xéewal goo xam ne nii da leen koo joxoon. Waaye ñoom jaamuwuñ ko woon Yàlla ndox moomu noonu. Dañ daa def njaalo ci biir ndox mi, di def liwaat, góor ak jigéen di fa sëy, di ci mooy Yàlla, sante wuñ ko Yàlla ndox moomu. Am nañu ne sax ndox ma, cosaanu ndox mi mi ngi bàyyi ko ci yonente Yàlla Noox alayhi salaam, bi nga xamee ne suñ borom mi ngi labal aw nitam. Keroog ndox ma njëkk a balle nee nañ foofa la balle, xëy ni saawa cosaan li foofa la. Bim labalee waa kër Noox ba pare, bi muy delloowaat ndox mi dafa delloo àddina bi yëpp ndox mi ba mu des aynu saawat, mu bàyyi fa lu tolloog 12 kilomètres bàyyi ko noonu. Boo demee ci taarix am na ñu wax loolu. Waaye xalaa kulli xaalin mooy la ndox ma di sell sell, la muy neex neex, la muy bari bari, la muy yaatu yaatu, la muy am taarix lépp lépp lépp, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono daa ñiis ba mel ne dara musu fa am. Wakan xidaadi suhu bi, seytaane danaa yéeg ci asamaan di diglu ji. Yastariquna sama, dañ daa sàcc ab diglu ci alamul malakut, di sàcc ay diglu li ñuy wax liy xew ci alamul malakut, lawxul mahfuz, li malaayika yi nangam ak i nangam. Seytaan danaa sàcc ab diglu foofu. Bi yonente bi nga xam ne moo ñëw après moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw, mu yonente Yàlla Isa, nee nañ dañ ko éliminer lu mat 4 asamaan, dàq ko fa, nga xam ne mënatut a yéeg juróom-ñaari, mën naa yéeg premier asamaan, mën naa yéeg deuxième asamaan, mën naa yéeg troisième asamaan, waaye mënut a dem quatrième asamaan, ndax yonente Yàlla Isa moo gën a jamono. Bi yonente bi juddoo dañ ko éliminer juróom-ñaari asamaan yépp, mënatut a yéeg. Loolu ci kiimaan yooyu la. Leer gu jolli ci àddina bi ñëpp di ko gis, xamuñu fu mu bàyyi ko. Nuurun azimun qad yura. Bokk na ca mooy Kisra, bépp malik boo xam ne, bépp buur boo xam ne dafa nekkoon fursu, dañ ko daa dàkkantele Kisra. Su ñëwee turum yoroon dañuy dindi tur woowa di ko wooyee Kisra. Comme ni ngay dégg fii ci Sénégal rek ñu naan buur ba Jolof da mel ne Kayoor, buur xama buur Siin ak yooyu noonu. Arab yi noonu la woon, da ngay dégg ay Muxawxis, ay Kisra, ay Najaasi, yooyu ay alxaab la woon yoo xam ne nii buur yi gox yooyu lañ ko daa dàkkantele. Waaye mbooleem buur yi nekkoon ci àddina bi, buur bi ci gënoon a beew, gënoon cee réew, ngeen baal ma ci kàddu gi, moo nekkoon Kisra. Kisra moomu mooy ki xotti woon leetaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen fàttali ko bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon bind leetar yi di ko jox buur yi, di leen xamal ne yonent Yàlla ñëw na, yónnee ca mu xaw a xis. Gis ngeen sax moom moo ko joxoon hadaaya yu bari yooyu noonu moo ko joxoon, ne ko mënut a dugg ci lislaam, waaye moo ko jox addiya yi. Addiya yooyu bokkoon na ca mooy soxna Maariyatul Xibtiya, addiya la woon ju ñu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci soxna yonent bi la bokk, moo jur Ibrahim. Ñëpp Xadija la moo leen jur ba mu des soxna Maariyatul Xibtiya. Kisra bi leetaram ñëwee, ñoom ñëpp delloo nañ delloo bu rafet. Ñii gëmuñu, delloowaat nañ leetar yi. Ñii gëm nañ, ku ci mel ne Najaasi gëm na. Waaye kee moom dafa jàng leetar ba noppi xaacu ci biir pale bi, xotti leetar bi, saaga ka joxe woon leetar bi, saaga kam yónni woon leetar bi, saaga li ci leetar bi. Keroog bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëgee, dane mazzaxallaahu mulkahu, Yàlla na sun borom xotti nguuram. Kisra ak nguuram mi ngi daanu ci xilaaf ak Omar ibnul Xataab. Dugg nañ ca pale ba ba nodd fa, ba julli fa, ba yilif ko. Sun borom xotti nguuram ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaane woon. Kisra moomu nga xam ne moo amoon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yoroon pale boo xam ne boo jàkkaarloog pale bi da ngay jàpp ne tabax bi dafa laal asamaan, ndax pale bi ni mu amee woon jëmm, boo jàkkaarloo nag taax mi da nga naan waa lii de xanaa mi ngi laal asamaan. Taax moo xam ne nii ay xuruuni xuruuni xuruun rapput amutu fett fett. Keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono, taax moomu fàq na fukki fàq ak ñeent, fukki korosra ak ñeent damm nañ ca taax moomu noonu. Du ngelaw moo ko daaneel de, du taw, dara dara, dafa jékki-jékki rek di fàq di fàq di fàq ba muy 14. Tabax bi fet di rëng-rëngi, xatta sarirun kasara, ba lal bi mu toogoon sax dafa damm.
Ngir ganeek jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lii mooy àddina bi yëngu, foo jokkool ci monde bi, fu ñu jokkoo, fu ñu laaj ci aada yooyu nga xam ne ci lañ doon jëfandikoo ci wàllu jokkoo, ñu ne ñun nangam xew na suñu dëkk bi, nangam xew na suñu dëkk bi. Soxna Amina sax wax na ko, mas naa wax soxna Alimatu Saadiya bi mu indee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kat man sa doom ji bi ma ko yoree ba léegi bis bu set damay gis ci moom ay xarbaax yu ma jaaxal lool, te damay bañ ak ndogal fekk ma ci moom. Soxna Amina ne ko lan, ne ko lool dong moo tax nga bëgg ko indi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko delloowaat ko nga téye ko, man kii bi ma tollee diggante ci moom lu ne gis naa ko. Keroog bi mu gënee jamono sax am na leer gu jékki-jékki jolli ci àdduna bi, mooy li sëñ bi naan nuurun azimun qad yara, ci àdduna bi yëpp la feeñoon. Lii mooy buntu bi nga xam ne mooy mawxif bu njëkk bi nga xam ne feeñ na ci jës bu sëñ bi di ci wax ci lu jëm ci wàllu mawlid, xarbaax yooyu nga xam ne feeñ na ci cam toll ci juróom-benn yooyu nga xam ne tudd nañ ko. Bi ci toppaat mooy comme niñ ko waxee woon, donte sax toftaloowut ci abyaat yi, waaye niñ koy ilxaa dañ koy toftale noonu, mooy Laylatul Isra wal mi'raj. Dañoo wax ne mboolem mu'jisaat yi yonent bi, yonent yëpp sax, mboolem mu'jisaat yi feeñ ci yonent yëpp dagan na mu feeñ ci seeni wàll yi. Yonent Yàlla Muusa mu'jisa bu mu def wàll yi bu ko gëmoon ci aw nitam man na mu'jisa boobu, waaye karaama lañ koy tudde. Kasaalika yonent bi alayhi salaatu wasalaam mboolem mu'jisaat yi feeñoon ci moom mën naa feeñ ci awliyaa um yi nga xam ne ñoo bokk ci ummaam bi, ba mu des ñaari mu'jisa yooyu du feeñ, du amaat, muy alquranul karim du ñëwaat. Bi ci toppaat mooy Laylatul Isra wal mi'raj, nam amee woon ak la fa xewoon du amati. Waaye bu dul loolu rek ci mu'jiza mi danañ gis sax yoo xam ne yonent bi defoon na ko, ñu ne diw defaat na ko, dana feeñ ci biir xasida gi. Yonent bi defoon na kiimtaanu sàngam, wali yu sàngam wala nit ku Yàlla sàngam def na kiimaan googu. Loolu ci kanam tuuti dana feeñ bu ñu duggee ci baabu bi nga xam ne day wax ci wàllu al mu'jizaat. Al Isra wal mi'raj, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñu ko xamee dundam gi yëpp ñaari marxala la, ñaari étape la: al marxalatul makkiya wal marxalatul madaniya. Dundam gam nekke woon ca Makkatal mukarrama ak dundug madinatul munawwara. Boo xoolee sax alquran loolu la, alquranul makki wal quranul madani. Donte yeneen dëkk yi jaar na fa, Taif, Furs, Rum, dem na Tabuk, dem na Xunayni. Alquran tudd na ko wa yawma Xunayni ak yeneen ak yeneen, waaye yooyu yëpp duñ ko tudd ci alquran. Alquranul makki la ñuy wax wal quranul madani, comme na ko ulumul quran tege woon dawaaw itam yooyu. Lu jiitu gàddaay gi am at ci la ko Yàlla baaxe xéewale ko mu'jiza bu rëy boobu noonu ñuy wooye al Isra wal mi'raj. Al Isra wal mi'raj ci marxala makkiya la xewe woon, maanaam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nekk Makka ci la xewe woon. Bu ñu waxee al Isra mooy jële gi ko Yàlla jëlee Makkatal Mukarrama yóbbu ko Baytul Maqdis, mu julli fa, jiite fa yonent yi, jóge fa waraat albaraax mam waroon, mu jàll ak moom ba ci juróom-ñaareel bi asamaan. Asamaan bu njëkk ba mu fekk fa suñ maam Adama, bu ñaareel ba mu fekk fa yonent Yàlla Isa, bu ñetteel ba mu fekk fa yonent Yàlla Yusufa, bu ñeenteel ba mu fekk fa yonent Yàlla Idrisa, bu juróomeel ba mu fekk fa yonent Yàlla Haruna, bu juróom-benneel ba mu fekk fa yonent Yàlla Muusa, bu juróom-ñaareel ba mu fekk fa yonent Yàlla Ibrahim, romb ko di wéy di dem. Loolu sëriñ bi nettali na ko ci biir jës bi. Waaye li gën a yéem ci sëriñ bi mooy buy nettali du la nettali noonu bàyyi, da lay nettali ba noppi nga am tiyaabay jàng xissa bi, am tiyaabay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salli ala saarin sama, noonu la ko nettalee. Doo dem ci téere bëre ñu naan la faslun fii Isra wal mi'raj, Laylatul Isra fii nangam nangam sanata, déedéet, salli ala saarin sama. Yow Yàlla, Yàlla nga dolli xéewal, maa ngi julli ci ka nga xam ne dafa demoon ci asamaan su.
Nga dem gëstu ji nag kan moo demoon ci asamaan ak nan la fa demee woon. Subhaanallasi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa. Nu mu demee woon? Fawqal buraaqi li sama Muhammadin wa karrima bi xisbihi wa sallimi. Xat baata yaxriqu tibaax fi leyli xaasida wifaax walan biyaau bittifaax laa xawhu bi takarrumi, laa xawhu bi takarrumi walan biyaau bittifaax. Mboolem yonent yi laa xawhu, ñépp ko doon ñaan, dañ ko bëgg a gis. Kiñ doon dégg dañ ko bëgg a gis. Bu àndee Jibril ba Jibril fëgg asamaan, yonente ba nekk ci asamaan soosu nga xam ne mooy jëwriñu asamaan soosu, danaan Jibril ana looy wuti waxtu wi? Mu ne ko dama ànd ak gan. Mu ne ko gan gi nga àndal mooy kan? Bu nee Muhammadu rek turu yonente boobu day daal di mel ne lu rëcc, ndax da ko daal dégg ci musu koo gis. Lu muy def? Waxtaramu wa xaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduhan wa azzamu li xadrihi l muhtarami. Da koy daal di wormaal, wa karramu wastaslamu, nuyu ko. Yem ji du ca yem de, tawaadaxu isharafu, toroxlu ci kanamam ak la muy nekk jëwriñu asamaan soosu yépp day toroxlu ci kanamu Muhammadu alayhi salaatu wassalaam. Wabtadaru bil marhabi wa sahli wa taaddubi, ñu commencé marhaban ahlan wa sahlan. Wabtadaru bil marhabi, dalal ak jàmm, wal bisri wa taqarrubi, di ko bégal ak di ko jege, li rabbihil muqaddimi. Wal kullu minhum sharaa fi mahmadin istamia sikra safihi sufaha ma al amini al aqdami. Asamaan su mu dem rek niñ ko waxee woon ci juróom-ñaari asamaan sos, kum dem kooka wormaal ko, jox ko cër, ne ko ahlan wa sahlan, mu romb ko fa jàllaat dem ba ca juróom-ñaareel bi asamaan sa nga xam ne yonent bi nga xam ne ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee nañ moo gën ci yonent yi, muy yonent Yàlla Ibrahim. Ñu jàpp ne xanaa kenn du gën a rëy Ibrahima maqaama, waaye da ko daal di romb. Fa xaaba anhum, fa xaaba anhum wartaqa fawqal buraaqi li liqaa, fu mu jëm? Xabibihi waxtaraxa xujbal ilaahi munimi, ca Yàlla la jëm, soppeem ba romb Ibrahima di dem ba ca sidratul muntaha, nga xam ne foofu dañ faa bind al muntaha, fii la yëfi yem. Al muntaha benn sidra la boo xam ne garab la goo xam ne dañ faa def al muntaha, stop, fii la yëfi yem. Mu romb ko di wéy ba ca fa xaaba an fa xaaba xawsayni aw adna, muy joxanteeg Yàlla nag fa awxa ila abdihi ma awxa, boo xam ne nii nag bi dooni waasita lay doon. Booba lañ xam ne mboolem li Yàlla bind kii moo ci gën a rëy maqaam. Loolu sëriñ bi nettali nañu ko ci biir jës bi. Kon loolu mooy mawxif bu ñaareel bi nga xam ne ci Laylatul Isra wal mi'raj la sëriñ bi nettali ko ci biir jës bi. Bi ci toppaat mooy li gën a siiw ci taarix, li gën a siiw ci histoire yonent bi bañ far jël ko sax di ko date, muy doon suñ dat, muy alhijratu. Sëriñ bi nettali na ko moom it. Bu ñuy dat jàpp ay weer wala ay at ci atum jullit yi, comme na ko ca xilaaf ak Omar lañ ko jëkk a defee, ci dañ ñëwoon dañoo waxoon ne lan lañ war a tànn. Am na ñu ne nañ jël wafaatu nabi, am na ñu waxoon lool. Ñu ne nañ jël mawlidu nabi, ñu ne déedéet, li gën a rëy ci taarix mooy jóge gëm jóge dëkk ba mu juddoo, yaroo fa, màggee fa, dem dundiwaat ci beneen dëkk, muy bàyyi marxala makkiya ñëw ci marxalatul madaniya. Loolu dara gën a koo rëy ci taarix. Loolu la ñuy tudde al hijratu nabawiya al mubaraka. Sëriñ bi nettali na ko ci biir jës bu moom it hijra boobu. Gàddaay gi comme niñ ko xamee woon lu yaatal la loo xam ne nii ñoom bañ ko bëggee amuñ ci woon ndigal. Biñ ci amee ndigal ñoom ñëpp a gàddaay xufyatan, nëbbutu nag ba mu des kenn, Omar rek moo gàddaay goo xam ne nii nëbbutuwut. Moom moo waxoon ne képp koo xam ne nii da ngaa bëgg, moo ñëw ca pénc ma la ñëw Màkk ne yéen waa Màkk, Ñépp taxaw di ko xool. Mu ne leen man maay Omar ibnul Xattaab. Ñu ne ko waaw, yow yaay Omar kay. Daa am lu ma leen bëgg a wax. Ñu ne ko loolu lu mu doon? Mu ne yéen yéenay tere nit ñi gàddaay. Ñu ne ko waaw, ñoo koy tere kay, kilifay Makka yépp nag. Mu ne leen man maa ngi nii di gàddaay. Ku bëgg sa doom doonu jirim karma ci xuru Makka wi. Ku bëgg sa bàmmeel nekk ci Makka karma ci xur wi. Maa ngi gàddaay. Ñuy xoolante sëgg, kenn nangu toox. Abu Jahlin ma nga fa woon, Abu Lahab ma nga fa woon, Walid Ibnu Muxira ma nga fa woon. Ponkal yooyu di jaay ak ngand ngand lu ñoom ñëpp ña nga fa woon, waaye kenn tontuwut. Abu Bakar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ndigal ne ko moom lay àndal ca gàddaay ga. Bañ demee boo xoolee sax ña doon jàppale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca gàddaay ga yépp alu Bakrin lañ. Ndax Asma bintu Abi Bakrin mi nga xam ne mooy sëru Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anhuma, moom moo yoroon wàllu togg gi ak lekk gi. Abdullah ibn Abi Bakrin moom it ci ñu yoroon liggéey bi ci la bokkoon. Wax nañ ne moom moo doon jiit, moo doon diglu ji ay xibaar di ñëw di leen ko jox, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nii bokkuñ ci alu Bakrin, waaye Abu Bakar moo leen luyee di leen fay, ñu ànd ak moom ci gàddaay gi. Gàddaay ga kiimaan nga fa feeñ mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu duggee ca xuntuma ci ay seconde ak minutes yu néew ñu lënd fa, ak lënd am fa, pitax ma nen fa, pax ma mel na lu ràpp. Loolu kat kiimaan la, sëriñ bi nettali na ko. Bi ankabuutin nasajat ma amaamin asbatat awman bihi xat satarat saatayhima kasulami wal kaafiruuna xat ataw wa asaral maahi xafaw wa minhu shay'an lam yaraw wa raja'u bil alami. Mooy ankabut boobu nga xam ne jargoñ lañ, jargoñ, waaw, jargoñ boobu nga xam ne lëndoon na ca pax ma, sëriñ bi nettali nañu ko ci biir xasida gës bi. Xam naa ñu xaw a gaawantu tuuti. Bi ci toppaat nag mooy xaswatu Badrin al kubra. Mboolem xasawaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mboolem xare yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam def, xare bi ci gën a rëy mooy xaswatu Badrin. Xare bi ci gën a barkeel, saxaaba yi sax dañ naan bu ñu doon xool ku gën ci saxaaba yi ginnaaw ñeent ñi nga xam ne ñoo wutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juróom-benn yi ci desaat mooy al asratu al mubashirina bil janna. Suñ noppee dañ naan ña teewoon Badar. Ku teewoon Badar ci saxaaba yi moo gënoon ku teewutoon Badar. Histoire ba xam nañ ko. Intention bi njëkkoon a am taxutoon bëgguñu woon a xeex. Njëgg ma Abu Sufyaan jaare fa woon fa, ñu bëggoon a kar njëgg ma ila axiri yi, nangu njëgg ma rek bàyyi noonu xeex bañ am ba far histoire génn ba xeex am, ba ñoom ñu déclaré ne dañoo bëgg a xeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu jiitu loolu bëggoon naa xeex lool, waaye amutoon ndigalul xeex. Hamza sax am na bis mu ñëw ci moom, fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu toog ci kippaaru Kaaba, ci kippaaru jàkka ji. Hamza tàng ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow yonent Yàlla bi, du ñun ñoo gën ci nit ñi? Mu ne ko ah kay. Du ñun ñoo yor diina ji gën? Ñun ñoo gëm Yàlla, ñoo gëm nangam. Lu mu wax yonent bi ne ko ah kay. Mu ne ko lu tax ñu ñuy tooñ duñ fayu, nga naan ñu muñal rek? Yëkkati kàddoom ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag kàddu ga intérêt l'islam moo taxoon, du intérêt personnel. Mu yëkkati kàddoom ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ne ko Omar dañoo amagut Hamza dañoo amagut ndigalul xeex, saa yuñ ko amee rek danañ xeex. Mu daal di wàccaat, daal ne ko yow yonent Yàlla bi, nag ma jéggal ci kàddu gi ma yëkkati sa kanam. Daat koy wanaat ginnaaw. Keroog bi nga xamee ne ci at mu njëkk ma ci gàddaay gi, bi uzina lillazina yuqaatiluna bi annahum zulimu wa anna Allaha ala nasrihim la Qadir, ci suratul Hajj, ba mu wàccee yonent bi alayhi salaatu salaam dafa woo Bilaal, mu ñëw, mu ne ko noddal. Buñ daa yëgle dañ daa nodd, waaye nag buñ agsee ci hayya ala salaa, hayya ala falaa, dañ koy dagg, waaye danañ wax ñaari baat seere yi ak ñaari allahu akbar. Suñ ko waxee ci waxtu woo xam ne nii waxtu julli jotut, ñu xam ne yéene la. Wax nañ ne Jamono jooju dañoo xool waxtu yi, ñu xool muy diggante 11h ak midi jot. Ñu ne ah, tisbaar da jotagut. Saxaaba yi ci seen yar bi ñoom ñëpp ñu ñëw dajaloo ci jàkka ji toog di déglu ndigal. Alayhi salaatu wasalaam ñëw ne tëll génn, daal di jàng aaya bi. Ñoom ñëpp dañoo jug kàbbar, jox nañ leen ndigal ngeen xeex. Dañoo jug kàbbar kontaan ci loolu, yàkkamti woon a xeex, yàkkamti woon a jàkkaarloog yéefari. Aaya boobu ba mu wàccee, xare bi nga xam ne mooy bi gën a mag bi njëkk a def mooy ghazwatu Badrin. Comme ni ñu waxoon ci tàmbali bi léegi ne ahlu sira dañoo am seeni mustalahaati bopp, dañoo yor seen mooy bopp. Xam ngeen ne kalimatu ghazwa doo ko fekk ci furut sira. Tey xare boo doon wax da nga naan xar bu sàngam, xitaalu sàngam, maxarakatu sàngam, yooyu ngay jëfandikoo. Waaye ghazwa sira moo ko moom, fu ñu ko jëfandikoo furut foofu jël lañ baat ba fu mu moomut. Ñu ne lan mooy ghazwa? Ñu ne al ghazwatu hiya ma xaraja fiha annabi alayhi salatu wasalaam sawaa'un xaaraba am lam yuxaarib. Mooy guerre boo xam ne yonent bi génn na ànd ak jaysi ba, moo xam xeex na wala xeexut, loola ghazwa lañ koy tudde. Même bu demoon ba ca xeex ba ñu defal ko fa tànt mu toog, ghazwa la. Su fekkee ne nag xare bi moom demut, dafa jékki-jékki ne diw ak diw ak diw ak diw dem leen ngeen dem xeex a jeeg dëkk sàngam, kenn du ko tudde ghazwa, sariya lañ koy tudde boobaa. Sariya mooy maa lam yaxruj fiha nabi alayhi salatu wasalaam. Loolu mooy farq bayna as-sariya wal ghazwa. Ñaari moo yooyu ci mustalahaatu siratu nabawiyya ci la bokk. Foo fekketi al ghazwa moo tax da nga naan ghazwatu badrin, ghazwatu xunayni, ghazwatu tabuk, ghazwatu laxsaab ila axirihi, mu doon ay ghazawaat yu bari. Moo tax mbooleem ghazawaat yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, ahlu sira nee nañ toll na ci 25 gazawaat. Am na ñu ne 27, am na ñu ne 29. Xam ngeen ne sira moom moog wuute ñoo ànd. Ñoom dañoo mën a wuute, nee nañ borom xam-xam yi nee nañ mboolem xam-xam yi si ahlu sira ñoo dàq a wuute ci xam-xam yi. Ñu ne leen lu tax? Ñu ne ñoom seen tame bi ñuy laye, tame bi nga xam ne moom la ñuy yore di ko laye, seen tame bi bën bën yi dafa rëy, moo tax lu ne cay jaar. Xam nga tey boo yoroon tame boo xam ne bën bën yi dafa rëy, ngay lay gerte, boo moytu xeer dana ca jaar, dégg nga, doomu sidéem mën na caa jaar, doomu sump mën na caa jaar. Waaye boo yoree tame boo xam ne dañ ko yett mu yem. Moo tax dañ naan tame bi ahlul hadis di laye tame bu fat taraj la, li leen neex rek moo cay jaar. Waaye ahlu sira moom tame bi ñu yoree dafa yaraax. Ñoom tasaahalu wa tasaamahu, dañuy woyefal bu baax a baax a baax. Ñoom bu ñu andee ab mawdon di ci wax, ku leen andil xibaar rek dañ koy jël, duñ jéem a gëstu sax xibaar bi la ci ajoog la ci ajoog la ci ajoog la ci aju. Moo tax dafa bari wuute. Boo gisee léeg-léeg ñu ne la nangam ci dat sàngam la demoon, nga demaat ñu ne la dat sàngam la, amul ci benn dat buñ dëppoo, amul benn jaysi boo xam ne nii xaswa boo xam ne nii lim ba dëppoo nañ ci. Moo tax nga dégg ñu ne la xasawaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñii nee nañ 25 la, ñii ne 27, ñii ne 29. Sabab bi mooy loolu ñu wax. Ghazwatu Badrin nga xam ne sëriñ bi tudd na ko ci biir jës bu, ci atum ñaareel ba la doonoon ci gàddaay gi. Atum ñaareel boobu noonu lu baree baree bari ci lislaam ci la xewe. Weeru koor wi sax ci atum ñaareel ba la xewe, ci lañ ko farataal. Taxwiilul xibla ci atum ñaareel ba la xewe. Zakatul maal ci atum ñaareel ba la xewe. Ghazwatu Badrin al kubra ci atum ñaareel ba la xewe. Xare boobu nga xam ne yonent bi moo fa jiitu woon yéefar yi ca place bañ doon xeexe Badar. Buñ ko waxee ay abaar la, ay teen la yoo xam ne Badar la tuddoon, ay teen la yu tudd Badar. Xare bu ne ci xare yonent bi sallallahu alayhi wasallam turu place ba la ñuy tuddee xare ba. Ghazwatu Badrin mooy fañ doon xeexe moo tudd Badar. Ghazwatu Xunayni, wa yawma Xunayni is a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a, fañ doon xeexe moo tudd Xunayni xurwa. Ghazwatu Tabuk, fañ doon xeexe moo tudd Tabuk. Ghazwatu Laxsaab, ay ahsaab lañ doon xeexal. Ila axiri yi place bañ doon xeexe daal wala ñañ doon xeexal. Ghazwatu Bani Mustalaq, Bani Qaynuqaa, ila axiri yi mooy place ba foo ko fekk rek boo gëstoo la topp ca ghazwa ba, place ba ñu doon xeexe moom moo tax ñu tuddee ko ko, wala ñañ doon xeexal moo tax ñu tuddee ko ko. Ghazwatu Uhud, place ba Uhud la woon, nga xam ne après Badar la woon.
Ghazwatu Badrin fañ doon xeexe moo tuddoon Badar. Yonent bi xeexutoon Badar. Comme lam yore woon yeneen xeex yi nga xam ne dafa yoroon ngànnaay di xeex, ñu koy jam di ko dóor. Badar dafa ñëw di fa wane kiimaan ay mu'jisaat. Moo tax ñu naan ko Badar al mubaraka. Badar malaayika yi dañoo wàcc ñëw di barkeelu ci xeex bi. Istastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaayika. Moo tax góor Yàlla yi ñëwoon yépp li suñ borom mayoon waa Badar ci ay kiimaan nga xam ne ginnaaw yonente mooy maqaama yi nga xam ne moo gën a rëy, ku ñëw fa nga teg sa bët. Xam ngeen ne sunu sëriñ fa la tegoon bëtam ba Yàlla jox ko loola ba jox ko lu ëpp loola. Gis nañ ko ci mbindam lu baree bari. Xaswatu Badrin, yonent bi bi mu ñëwee saxaaba yi dañ ne ko waaye yaa rasulallah, est-ce que gisoo ñu defaral la fee benn tànt boo xam ne ni dañ fay teg lu mel ne ak basang wala taabal ak sées, ngay ñëw ngay diisoog capitaine yi di wax ak ñoom di leen ñaax. Loolu est-ce que pour chance nga yor nga solu ne ci biir xeex bi? Ñoom ñëpp ñu rafetlu xeex loolu, xalaat boobu. Yonent bi ne waaw. Ñu defaral ko fi benn tànt boo xam ne nii keroog Badar bi ñu agsee Badar rek la kiimaan yi commencé feeñ. Ndax bi ñu agsee Badar saxaaba yi ñaari waruwaay la ñu yoroon. Dañoo amoon problème yoo xam ne nii problème mu lekk, xiif, problème mu famille, ay masaakil yu bari yu daje ci ñoom. Xamuñu xeex, mosuñoo xam luy xeex. Bi ñëwee Badar ñu tiit lool. Lu njëkk am mooy suñu borom dafa def ci ñoom ñoom ñëpp ñu gëmmentu. Kesaas Yàlla daal di wàcc ab taw, taw boo xam ne nii nekku taw boo xam ne nii day dekk taw boo xam ne taw waame lay doon, waaye taw bu ndaw boo xam ne wicc wiccal ndox mu sedd. Ñu ànd kooki nelaw, nga xam ne bi ñu yeewoo dañoo ànd ak sawarte goo xam ne dafa mel ne dañoo laal ay doom wala dara. Mooy kiimaan gi njëkk feeñ Badar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi nee nañ ñëpp ñu bari nett nañ ko ci ñoom, nee nañ saa yu ñu yeewoo suñ tëddee guddi danañ fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam du nelaw guddi gi, day naafile rek ak a ñaan, téen loxo yi ci asamaan di ñaan. Yaa hayyu yaa qayyum ajjil lahum bin nasr, yaa hayyu yaa qayyum ajjil lahum bin nasr, ba bët set. Abu Bakar sax nee na làmbaay gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon ci mbaggami bi mu yëkkatee loxo yi ci asamaan dem na ba nga xam ne kol gi wadd na ci suuf, man maa ko for tegaat ko ci kawam naan ko yow yonent Yàlla bi noppalal sa bopp, suñu borom dana nangu sa ñaan. Ba jékki-jékki rek ñu ubbi asamaan si, malaayika yi ne yu réet génn. Fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati, ay junniy malaayika wàccoon ca xare boobu noonu. Loolu waxin la rek, waaye benn malaaka mën naa duma monde bi yépp. Adduna buy tukki malaaka ma wa saaxibu nafq mooy tukkal àdduna bi. Kon junniy malaayika yi lu ñuy wut ci junniy nit rek. Loolu importance bi xeex bi am la, adat bi loolu lay tegtale. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey nag mboolem luy joxe ndam axs bil asbaab def na ko, maanaam sabab lu na lu koy jox ndam rek def na ko. Li ahlu tasawuf naan adamul axs bil asbaab bi min su'il adabi, bokk na ci ñaawi teggin mooy ngay bañ a jëf, ngay bañ a sabablu, ngay ñaan Yàlla ci bañ a sabablu. Loolu ci ñaawi teggin la bokk. Ngay ñaan Yàlla rek, toog rek di ñaan Yàlla rek ca doo sabablu, loolu ci ñaawi teggin la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu fanaanee ñaan Badar lépp teewul doon na defaat yeneen bagage di gës. Wax nañ ne sax daje woon na ak i xale yu ndaw di leen laaj ni leen amut ay noon yoo xam ne ñu ngi fay ca xurwee. Xale yi ne ko ah kay. Mu ne leen ñaata lañ, lim bi ñaata la? Xale yi ne ko ñun ah bari nañ daal waaye xamuñu lim bi ñaata lañ. Mu ne leen par bis ñaata giléem la ñuy lekk? Xam ngeen ne xale yi yu mel noonu dañ koy xam, màggali fi ne nag bu ñu rey danañ xam ñaata nag lañ fa rey, yu mel noonu dañ koy xam. Xale yi wax ko lim bi, mu ne leen kon lim ba nangam la ñuy tollool ci yéefari. Wallahi lim ba mu waxoon noonu la tollool. Loolu axs bil asbaab la. Bi yéefari dikkee aksi ñu jàkkaarloog jullit yi, lim bu tuuti taxaw nii, lim bu bari boo xam ne yor nañ mboole mi wasaayil yor nañ ko. Bi ñëwee yonent bi jom ji taxaw, yéefar yi xam nga lu njëkk a wax, yonent Yàlla bi dañoo bëgg balaa xeex bi am ñu def benn mubaarasa, benn cooki bu ndaw boo xam ne da ngay tànn trois ci say nit, ñu ne ñu tànn trois ci suñuy nit, ñu seetaan leen, tàccu leen, ñu xeex, ñu xool lu xew rek ca première cooki boobu ñu xam ne xeex bi noonu lay demee. Keroog saxaaba yi ñëpp dañoo daanu jël, yonent bi tànn ma, waa ansaar kenn ku ne naan yonent bi tànn ma, yonent bi tànn ma. Waaye xikmatu rasul keroog bi muy tànn, keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy tànn, bu ko neexoon tànn waa ansaar, waaye dane su ma tànnee waa ansaar ñu jëkk leen a rey, dañ naan yonent bi dafa bàyyi ay mbokkam tànn ab jàmbur. Waaye ay mbokkam yi ko gën a jege ci wàllu deret, Hamza xum Mu ne Hamza jugal, Hamza jug taxaw. Ali xum, Sidna Ali jug taxaw. Ubayda xum, Sidna Ubayda jug taxaw. Yonent bi ne ñun suñ ñett a ngi nii: Hamza, Ali, Ubayda. Yéefar yi tànn Shayba ak Walid ak Xutba, ñu ne acca bismillah, ñu commencé tàcc. Hamza ay seconde ci la daanee Shayba mu dee. Ali ci ay seconde ci la daanee Walid mu faatu. Ubayda ak Xutba ñoo amoon ay gaañu gaañu yu ndaw, ci Hamza dafa ñëwaat sodaat ñu rey ko ci ay minutes yu néew. Ñett ñee dee na, ñett ñi ngi taxaw di laajaat yeneen. Ah, ya salaam, mënatuñoo dellu. Suñu borom wane na dara. Xeex bi noonu la continuer. Sëriñ bi di ñu ko nettali ci biir jës bu. Sëriñ bi di ko nettaliwaat ci biir jës bu naan waaye moo baax sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa. Xoolal buy nettali salli ala lay si safa, ba muy nettali xare bi loolu la wax. Bu nekk fa di wax de xaswatu badrin sana saniya hijriya yow mu kasa wa kasa, salli ala lay si safa bi yawmi badrin iswafa. Yow Yàlla, Yàlla nga dolli ay xéewal ca gaynde ya, gaynde Badar ya. Noonu la ko nettalee ci biir jës bu gi. Ay abyaat yu bari la yoo xam ne bu ñu ko temps bi mayoon danañ ko liir comme ni ñu liiree woon yëpp, waaye daal bokk na ci daal nee na yow man bihis tadda ni daal, yow man bihis tadda xitaal, yow ma taarufi rijaal, yow ma ridaawal wajami. Bis la woon boo xam ne nii daal ci lañ xamee ñan ñooy góor. Ndeke Abu Jahli nag njàngalam yi yëpp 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 du daal. Keroog la faatu. Abu Jahli mi doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko doo mayatuma la nga julleeti ci Kaaba gi, ara ayta lasi yanha abdan isa sala. Keroog lañ ko duma rey ko Badar. Yéefar bu mag boobu ñuy wooye Umayya ibnu Xalaf fa lañ ko reyee, ak ñu baree bari ci ñoom. Xam naa dañuy yem foofu ci xaswatu Badrin, demaat ci yeneen mawaqif yi ndax temps bi duñu may yëpp ñu ñëw ci. Waaye daal man nag li ma ci gën a yéem sax ci foofu noonu ci laa xamee daal, ci laa sëriñ bi daal man xam-xamu sëriñ bi ak jëmmi sëriñ bi ak baaxu sëriñ bi, wa yaxluqu maa laa ta'lamuun daal la daal, du lum jàng, du lum gëstu, noonu daal la demee. Bi muy nettali ñi demoon Badar mu naan wa fiihimu muhaqqiqu sayyiduna muwaffaq, di lim ña demoon Badar, tudd Abu Bakrin, tudd Omar, Osman demutoon Badar. Taarix saxal na ko ñëpp ci dëppoo. Da doon ñëw Badar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ana sa soxna sa nangam, mu ne ko dafa tawat, mu ne ko demal nga toppatoo ji ko. Demutoon Badar. Sëriñ bi bi muy tudd nee na Ousmane demoon na Badar. Wa fiihimu man nakaha bintay raisi saloha nuurayni xiina aflaha bi xatti kulli masami. Ñu dem di gëstu ji Ousmane mu demoon Badar, jëmmi Ousmane teewutoon Badar, teewoon na Badar ci baatin. Yonent bi moo ne ko woon Ousmane demal nga toppatoo ji sa soxna sax, demoo Badar waaye am nga tiyaabay ku teew Badar. Sëñ bi ne loolu mook teew Badar ñoo yem, kon teewoon na Badar. Yonent bi moo ko wax ci lu wér ne ko demoo Badar waaye am nga tiyaabay ku demoon Badar. Gaa yi nga xam ne ci wàllu zahir lañuy nas nii la ñuy gëstu rek, moo tax lu bari dañuy juum ci mbindum sëriñ bi. Nga xam ne dañuy dégg nga dégg arab noonu dem xool nii rek ñëw di critiquer di wax rek, fekk xamuñu ne ak la ci aju yépp. Am na bunt boo xam ne muy buntu juróomeel bi ci al mu'jizaat. Mu'jizaat mooy ay kiimaan. Fii mooy bi ci gën a bi ma ci gën a yéem man ci xasida gi, bunt bi. Li ma ci yéem mooy juróom-ñetti abyaat sëriñ bi tudd ci fukki mu'jizaat ak juróom-benn. Xayru kalaam maa xalla wa dal. Juróom-ñetti abyaat te pourtant téere yi ñoom da ngay gis koo xam ne mu'jizaat ab fas lu la koy ubbil boo xam ne nii moom Yaa salaam. Sëriñ bi juróom-ñetti abyaat mu tudd ci fukki mu'jiza ak juróom benn, danañ la ko tuddal benn par benn. Mu'jiza mooy lu xotti baax. Waxoon nañ ci ginnaaw léegi ne mu'jizaat yi nga xam ne yonent yi dañ koy def daga na seeni wàll yi ñu feeñal ko, ba mu des alxuraan yi yonent bi, alxuraan yi nga xam ne Yàlla ko wàcc, benn wàll yi mënut indiwaat lu mel ne alxuraan wala indi wala sax laylatul isra wal mi'raj, loolu moom dañ ci rëppoo, waaye lu dul loolu rek mën naa feeñaat. Sëriñ bi nee na ci boo demee ci Mawaahibul Quddus da nga dégg maanaam wa summiyat mu'jizatan li annaha yu'jizu xayral anbiya'i sa'nuha wa ma yafi mu'jizatu nabii yafuusu fi karamatil wali. Mooy li ñu waxoon léegi, wa ma yafi mu'jizatu nabii yajuusu fi karamatil wali. Kon li nga xam ne moo aju ci wàllu mu'jizatu nabi alayhi salaatu wasalaam, mu'jiza dafa am solo, karaama dafa am solo, maanaam nit Yàlla yi ñuy wax seeni xar baax, loolu day tax ñu gën leen a gëm. Moo tax xar baaxi sëriñ bi buñ koy nëpp nëppal nañ koy waxtaane, buñ ci am complexe di ko wax, bu ñuy am complexe di ko wax ci jataay xar baax yi nga xam ne da ko doon feeñal. Am na ñoo xam ne mënuñoo gëm lu dul xar baax. Moo tax mu'jizaat nabi alayhi salaatu wasalaam lenn ci borom xam-xam yi dañ ko jox yitte ba nga xam ne dañ ko doon wutal ay téere yoo xam ne dañ ko doon taxsiisal di wut ay téere yoo xam ne mu'jizaatu nabi bari na ñoo xam ne taalif nañ ci. Sëriñ bi ñëw ci buntu mu'jizaat naan lahu min al xawaariqi maa lam yaji li saabixi wala yafi li laaxiqi fadlan min al muqaddimi. Ay li mu am ci xar baax lam yaji li saabix, ña ko jiitu woon musuñu koo def, wala yafi li laaxiqi, ñim fekkoon jamono musuñu koo wane, te ñi muy wanaat ginnaaw du amaat ginnaaw. Minha salaamul xajari, benn min mu'jizaat nabi salaamul xajari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam masaa romb doj dañ naan ko assalaamu alayka ya rasulallah. Bari na saxaaba yu ko dégg, Abdullah ibn Mas'ud nee na mas naa koo dégg. Minha salaamul xajari alayhi masyul sajari, garab ga doxoon ñaareel bi, garab gi kaay, garab gi ñëw mel na nit kuy dox, garab gi kaay, garab gi jékki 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 ne pulet ci kanamam de, da doon dox di ñëw. Minha alayhi masyu sajari, jël temps di dox wut si ko, ñëpp di ko gis ba mu agsi taxaw di ko diglu, mu ne ko garab gi man maay kan, garab gi seere ñaari baati seere yi ci kanamam. Loolu xar baax la. Alayhi masyu sajari. Laxoon si xaaxul xamari, mas naa xar weer wi ñaar, aw ngàll fële waneen ngàll fële. Alxuraan nett na ko, iqtarabat saa wan shaqal xamar. Màkka la xewoon. Keroog sax bi mu xewee waa Màkka dañ ne Abu Jahl la ne dañoo njabar, xar gi fii rek la xewee, ci place bii rek la, quartier bii rek la xeer weer wi xare. Jokkoo leen nag waa Ruum, waa Ruum ne weer wi dafay xar, waa Furs ñu ne weer wi dafay xar, fu ne ñu ne weer wi dafay xar, ñu ne ah tey njabar si'run mustamir, njabar gi kat daa yaatu. Kaana yusilluhu al-ghamaam, naaju daawu ko lakk, niir yi da ko daa topp di ko keral. Loolu lu jiitu yonenteem la woon, niir yi di ko keral. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd naag Abu Talib ñu jëm Saam, ñu seen naaj wi topp Abu Talib di ko lakk nii, maanaam naaj wi ne ci Abu Talib, waaye yonent bi mu àndal xale bu ndaw bi aw naaj nekku ci. Raahib benn labbe boo xam ne nii ku xam lu jëm ci wàllu adiyaan la, ilmul adiyaan, taxaw di xool, taxaw ci kaw tund wa di leen xool ñoom ñaar, di seen góor gu mag gële nee naaju mi ngi ko tàmpe, xale bu ndaw bee naaj wi nekkul ci moom, mu taxaw di leen xaar ba ñëw, mu bernde leen, jox leen ñu lekk ñu naan. Mu laaj Abu Talib ne ko xale bi kan mooy baayam? Mu ne ko man maay baayam. Mu ne ko du dëgg, xale bi man li ma jàngoon ci téere yi ab jirim lay doon. Mu ne ko wax nga dëgg, ab jirim la. Mu ne ko baa xam nga ne kii ab yonente la? Ah, wala xam nga ko noonu, ab yonente lay doon. Kii mooy yonente mujj jamono yi ngi doon wax naan naaj du ko lakk ci àdduna ak àllaxira. Yara wara awa amaam, dadaa gis ci kanamam ni mu doon gisee ci kanamam yonente bi sallallahu alayhi wasallam noonu la doon gisee ci ginnaawam. Nii mu toogee, nii ma toogee nii, Mënumaa liir li ci lii nii sama ginnaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day liir lii ci ginnaaw. Yara wara awa amaam. Day gis ci kanamam ak ci ginnaawam. Am na bis muy julli mu naan saxaaba yi defar leen sàppe si. Ñu naan ko yonent bi xoolal xoolal ba xam sàppe si. Mu ne leen ni may gisee ci kanam noonu laay gisee ci ginnaaw. Defar leen sàppe si laa wax. Yara wara awa amaam. Wa aynahu kaanat tanaam wa xalbuhu lam yanami. Ay bëtam daana nelaw di gëmmu nii nga jàpp ne mi ngi nelaw waaye xol bi du nelaw. Sëñ bi nee na wa xalbuhu lam yanami. Am na bis mu ñëw tëdd guddi, soxna Aysa ne ko yonent bi doo julli witar bala ngay nelaw. Mu ne ko soxna Aysa, man su may nelaw samay bët suy gëmm sama xol bi nelawut. Waxoon nañ léegi ne wa maa yëfi mu'jizatu nabi yajuusu fi karamatil wali. Sunu sëriñ nee na naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu xalbi yudabbiru ayati yursil xikama. Ci yonent bi la ko doon wa xalbuhu la minha tajannubu subaab an jismihi maa siyaab. Weñ yi di naaw dañ daa wormaal yonent bi ngir bañ koo toqal sobe. Duñ laal ci yaramam, duñ laal ci yéreem. Mën naa ñëw ba jege, ñëw ci kum dendal, masalan Aboubacar taxaw, weñ wi tong ci Aboubacar, boo waree delluwaat du laal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ixtiraaman li nabi. Minha tajannubu subaab an jismihi maa siyaab. Kasaaka tashiilu sihaab bokk na ci mujisaatam, mooy lu jafe woon mu yombal ko. Ak a bari ci dundam gi lu jafe woon mu yombal ko. Danañ ci jox benn rek. Xaswatu Xaybar, nga xam ne Xaybar lañ doon xeexal, waa Xaybar, ahlu Xaybar, ñu nekkoon ay yahud. Xare bu yàgg boo xam ne juróom-ñaari fan xare bi am na ko bis bu set, ndax yahud yi dañoo nangutoon a génn, dañuy jékki-jékki ne koccet bunt bi xeex, gaaw ne koccet daat tëjaat ba subaat, julli di taxaw di xaar. Ci ay tata lañ dëkkoon. Xare bi am na juróom-ñaari fan. Benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw nag war a feeñal nag mu'jiza. Dane gadan la utiyanna raayata li rajulin yuhibbu llah wa rasuluhu wa yuhibbuhu llah wa rasuluhu. Suba day danaa jox raaya bi, drapeau bi, jëmm joo xam ne nii Yàllaa ko bi yonenteem da koo bëgg, moom it bëgg Yàllaa ko bi yonenteem. Te kooku su ma ko joxee fatxu dana am, danañ am ndam. Ndax dañoo xool xasatu Xaybar, premier jour am na ko mu jox drapeau ba, amuñu ndam. Deuxième jour mu am ko mu jox, amuñu ndam. Troisième jour ba ca juróom-ñaareel bi fan mu ne daal ala kulli xaalin daal gadan la utiyanna raayata li rajulin yuhibbu llah wa rasuluhu wa yuhibbuhu llah wa rasuluhu. Saxaaba yi kenn ku ne yaakaar ne yow la. Tey jii bu ñëwoon suba danañ xool taalibi boo xam ne ku bëgg Sëñ Tuubaa danañ ko jox nangam ak nangam. Kan moo ciy génn sa bopp? Saxaaba yi kenn ku ne ba nga tëddee guddi yaa ngi naan haya drapeau bi de suba man lañ koy jox, ku ma gën a bëgg Yàlla ko yonenteem. Ba ñëpp dajaloo bañ xëyee suba mu dajale saxaaba yëpp, mu taxaw ci mbooloo mi di xool di xool di xool di xool di xool xool mbooloo mi ba mu jeex, gisul ko mu bëggoon a jox raaya ba. Mu ne ayna Ali? Ñu ne ko innahu armad ya rasulallah asaabahu ramat. Moom kat dafa wànneen, xoolal keneen. Kenn ku ne di kiyaat, ah ku gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Mu xool ne ñu ne innahu armat, mu ne andil leen ma ko. Ñu andi Sidna Ali, bëtam yi mi ngi tappaloo ba mënta xool, dañ ko doon wommat keroog. Mu ñaan tifli ci loxo bi, taf ko ci bëtu Sidna Ali, bët ba xool. Mu ñaanaat tifli wa tafaat ci bëtu càmmoñ bi, bët ba xool. Sidna Ali nee na bisu keroog laa gëj a toxoñ, waxuma laa di wànneen. Te siilu sixaab ci lañ ko joxe drapeau bi ñu am ndam. Minha tawassulu tuyur, picc yi dañ daa am problème di ñëw di ko boole si. Da ngay tooñum picc mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di boole si, di tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ñuy teree tawasul nag ñun ci yonent bi. Xaywaanaat yi di def tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di def ay tawasulaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu naan ñu tawasul dafa xaraam. Am na bis ay picc yoo xam ne dañoo nekkoon ci garab, saxaaba yi fàq benn bànqaas ci garab gi goo xam ne nii am tàgg da caa nekkoon, ñaari cuuci picc nekkoon ca biir tàgg ma. Ndey ji ñëw ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam di lëpp lëpp rek ci kanam yonent bi, di def nii di lëpp lëpp ci kanamam. Yonent bi daal ne ana ku tooñ picc mi? Am ci saxaaba yi ku jug ne ñun de ñoo fàq garab gee. Mu ne nee na picc mii nee na daa am ñaari cuucam yoo xam ne nii da ngeen koo réeral, dem leen jox ko ko. Ñu dem delloowaat ko ci picc ma daal di bàyyi lëpp lëpp ja naawaat dem. Minha tawassulu tuyur. Bihi lahu staka bahir. Giléem yi dañ daa ñëw ci moom di ko jàmbat. Am na giléem goo xam ne rajulun minal ansaar moo ko moomoon, dadaa liggéeyloo giléem gi, du ko jox mu lekk, du ko jox mu naan. Giléem gi daa am bis
Mu bàyyi ba kooko dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, giléem gi gaaw yolleeku daw ba ci kanam yonent bi. Muy jooy di yuuxu ci kanam yonent bi di génney rongoñ. Yonent bi jël kol gi mu kolo woon fomp rongoñ daan ne ana ko tooñ giléem gi, ana kuy borom giléem gi? Rajulun minal ansaar jug taxaw ne maa moom giléem gi. Mu ne ko giléem gi nee na da nga koy liggéeyloo di ko sonal te doo ko jox mu lekk, mu doo ko jox mu naan, dee ko jox muy lekk waaye moom lay jàmbat kat. Bihi lahu staka bahir wan fajara maa u namir. Am na ndox mu mas a génn ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wan fajara maa u namir mooy infija ndox moom nga xam ne génne woon na ci moom ca yawma Hudaybiya. Benn xarale woon boo xam ne nii dañoo soxla woon ndox muñ jàppoo, soxla ndox muñ naan, amuñu ndox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tiim mel na defukaayu ndox bu yem nii, taxaw nii xaw a mel ne lu jaaxle ba mu yàgg rek loxo yi di yuréet di génne ndox. Maa u namir, ndox mu neex. Mas nañuy jàng lii ba ak ci kanamu sëriñ bi, loxoy sëriñ bi di génne ndox. Sëriñ Tuubaa loxo mi di génne ndox nam doon génne ci loxo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa ma yafi mu'jizatu nabi yajuusu fi karamatil wali. Ahlu tasawuf nee nañ, ahlul ilmi nee nañ, karaama yi feeñ ci wàlli yi day tegtale ala sidqi sulukihim, ala sidqi turuqihim. Nee nañ seeni karaama yooyu ñuy feeñal te di ko nuróoleeg yonent bi day tegtale seenu dëggu soobu, day wane ne liñ nekk lu dëggu la. Yiñ doon feeñal di ko nuróoleeg yonent bi day wane ne liñ nekk dafa dëggu. Ndox mag nam génne woon ci loxo yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la doon génne ci loxoom bi, waaye bëggul mu siiw da ko daal di nëbb ndax soxlawuñu woon ndox keroog, dañ doon jàng dong. Mu daal di def nii loxo bi, loxo bu tedd bi, ba ndox ma bàyyi mu génne waat. Wan fajara maa un namir, ndox mu neex, min yaddi si takarrumi, ca loxob gën gi mu def ku tedd ka, waaye loxob suñ sëriñ bu tedd bi it génne woon na ci. Sumixa tasbiixu taxaam, mas nañooy dégg aw ñam wu ñuy lekk mel ne mburu mi nga yëkkati ko mu naan subhanallah subhanallah fii kaffi afdalil anam. Aw ñam muy tudd Yàlla ci loxob yonent bi bari na loolu, ay riwaayaat yu bari la. Xaswatu xaybar gi ñu waxoon léegi mooy bi ci gën a siiw. Xaswatu xaybar bi ñu xaree ba nopp, kuñ naan Zeynab bintul Xaaris, su ma jumul ci tur wi Zeynab la, waaye la ci topp laa xamut, Zeynab bintul Xaaris wala laa arif bi dapt, xuma nu mu demee tur yi dëgg-dëgg, waaye daal benn jigéen la woon boo xam ne ni daal ab yahudiya la woon, ab juif la woon ku bañoon lislaam. Daa ñëw ci saxaaba yi ne leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la gënoon a bëgg ci wàllu ndawal, man kat dama ko bëggoon a yàkkal tey. Ñu ne ko ziraa, loolu ñuy wax tànk kii yeeg yooyu, maanaam yooyu de moom sallallahu alayhi wasallam kéer na ko lool, fonkoon na ko lool. Mu dem wutub gàtt, jël fañ ñem foofu la gën a bëgg, mu jël posen bi roof ko ci ba mu saf sàpp ak posen, togg ndawal gi ba mu rafet, mu ñëw ne ko lii de maa la ko tax, maa la ko yekkaloon. Yonent bi bu masaa tiim ndab ndawal ziraax lay naan tàllal leen mu foofu ziraax bi, waay loolu la bëggoon lool ndeysaan. Ba mu ñëwee rek ziraax bi mu yëkkati ni mu diisee woon, posen lañ ci roof ba mu saf sàpp, ndawal gi naan subhanallah bu ma lekk yaa rasulallah dañ maa posen. Am na saxaabi yi boo xam ne nee nañ Bisru ibnul Bara la tudd, bokkoon naag ndab la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ca ndab la la faatoo ndax fooraayu posen. Yonent bi daan ne woo leen soxna si mu ñëw, ñu woo ko mu ñëw, mu ne ko li nga def loo ci jublu? Mu ne ko dama man kat li ma ci jublu woon lu simple la, bu fekkee doonoom yonente nga dee ñu noppalu, boo dee yonente man xam naa ne lii warul laa mën a rey, dëgg dëgg bi yonente nga, xalaas. Yonente bi jéggal ko. Sumiha tasbihu taam fi kaffi afdalil anam. Xitaabu zabyin bi kalaam, waxuk zabyu ga, kéwal ga, loolu siiw na, kéwal ga ñu yeewoon. Yonente bi di ko romb, mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kéwal gi di xitaab, nekkutoon ay làkk nii de di ngexal wala di jooy. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, doo ma baal nga yeewi ma ma dem nàmpal sama doom yooyu ñëwaat. Ne ko ah yow ko dañ laa rëbb ba moom la suñu ma la, wallaahi boo ma yeewee ma nàmpalee damay ñëwaat nga yeewaan. Yonent bi yeewi ko, mu noppi ne ko yeewaat ma pare naa. Xitaabu zabyin bi kalaam muhjisatul muhtarami kalaamu dabbin xat ataa.
Waxu mbëtt ma. Sëñ bi wax na ko yu bari ci xasida yi. Mbëtt ma waxoon mooy waajooju doon rëbb ba gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu toog mook saxaaba yi, mu rëbboon ba yorom mbëttam noonu, dégg nga, war koo def li ñuy defu mbëtt. Boo jàppee mbëtt boo yeggee ca kër ga romb yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu toog, mu ne waaw ñeelum doon waay, ñu ne ko kee benn waay buy woote ab yonent, mu ne waay kee maa ko bañ waay, xaar màgg fa. Ñëw xotti biir mbooloo mi, ñëw ay kaddu yu ñagas mu yëkkati ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ne ko ah yow xotti nga sama war ma de, fekk ma sama biiri nit nga wax ma kaddu yi nii. Mu ne ko waaye yow may ma nga naan lan, bala ma laa gëm sama mbëtt mii de bu la gëmee ma gëm la. Yonent bi ne ko mbëtt mi, mu ne ko ah labbayk, waajay dégg. Mbëtt mi kuy sa borom? Mu ne ko borom asamaan ak suuf ak aras. Mbëtt mi may kan? Ko yaay yonente mbindeef yépp. Kalaamu dabbin xat ata fiiha bi nassin sabata, texte yu leer la xewe. Aniinu gisin mooy bi ci gën a daw yaram ci mu'jizaatu nabi alayhi salaatu wasalaam. Ëkk ga doon onk ci biir jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo defaroon benn tàndarma boo xam ne dañoo bàyyi woon ëkk gi. Yonent bi ci la daa taxaw ci tàndarma gi buy xutba, comme ni ñuy defee minbar yi. Lu yàgg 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 buy xutba ci kaw minbar bi laa. Nee nañ tàndarma ga defaroon nañ ko ñetti escalier yoo xam ne tàndarma gu xawoon a kawee la noonu, nga xam ne bu ñëwee ci lay toog, bu waree xutba taxaw ci. Am bis saxaaba yi gis ne daal war nañoo mën a defal, jamono mi ngi dox, war nañoo mën a tabax benn tabax ban boo xam ne nii defaral ko ba mu gën a jekk. Yonent bi ne bu ñëwee taxaw ci, ñu defar ko, ñu julli si, ñëpp ñëw toog. Lii saxaaba yëpp ko nettali, ñu baree bari, ay riwaayaat yu bari la, du benn riwaaya rek. Ñeneen woon ci jàkk ñu ci bari nettali nañ ko. Yonent bi ñëw romb ëkk gi, ëkk gaa ngi fii, minbar baa nga ne le, daa war a romb ëkk gi dem ca minbar bu bees bi. Bi mu rombee ëkk gi, ëkk gi yuux, ñëpp yi dégg, muy wonk mel ni xale buy jooy, di jooy di yuuxu ca kaw. Yonent bi ba saa yu may mel ne jéego wuti minbar bee rek mu gën a yuuxu, di yuuxu ba biir jàkka ji kenn xamul nooy def. Mu jël loxoom bu tedd ba teg ko ci ëkk gi, ëkk gi soog a noppi. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko sa jëmm ju tedd jii nii léegi bàyyi ngaa taxaw ci man ca minbar ba la ngay taxawee ak man ni ma la soppeek ni ma la bëgge, looloo may jooyloo. Mu jël ëkk gi taf ko ci dënnam. Yonent bi nee na waat naa ci Yàlla ne keroog su ma jëlutoon sama dënn bii teg ko ci ëkk gi, ëkk gi ba yomal xiyam noppi saw xan li nabi ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aniinu gisin xad ata fi mu'jizaatil mukrami. Fukkeel beeg juróom benn ci mu'jisa yi mooy kaana yasuuru mansila ridwaanu kay yu bajji la. Malaaka moomee ñuy wooyee ridwaan, nga xam ne dañ koo dénk àjjana, jox ko buntu ba ak caabi ja, ne ko del taxaw fii, yow lañ dénk àjjana. Léeg-léeg lay bàyyi àjjana dem di siyaare ji yonent bi. Kaana yasuuru mansila, da ko yàkkamti, daa yàkkamti mu ñëw. Bi yonent bi nekkee ci àdduna dalaa bàyyi àjjana ñëw ci àdduna di seet si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ridwaanu kay yu bajji la. Loolu mbokk yi mooy lu jëm ci buntu mu'jizaat yi. Kon li ñu waxoon rek, li ci gën a yéeme mooy juróom-ñetti abyaat la yoo xam ne nii sëriñ bi nettali na ci, boo demee di ko gëstu da nga ko gis. Fukki mu'jiza la fa wax ak juróom benn ci juróom-ñetti abyaat. Bu ñu ñëwoon juróom-ñetti abyaat juróom-ñetti mu'jiza de garaw, ñu ne bayit bu ne mu'jiza la, waaye juróom-ñetti abyaat fukki mu'jiza ak juróom benn. Bi ci toppaat mooy buntu bu mujj bi ñu koy tudde ci siira as-samaa'il. Léeg-léeg da ngay gis ci siira ñu naan la as-samaa'il. As-samaa'il it seen moo bopp la boo xam ne ñoom ñoo ko moom. Nañ ko firee noona lay noonu lay tudd, ku ko firiwaat na leen du firee noonu. As-samaa'il mooy léeg nga dégg ñu naan kutubu samaa'il.
Te bi ci gën a siiw mooy as-samail li imam Tirmisi. Imam Tirmisi ci kutubu sitta yi ci la bokk, a'immatu sitta mooy juróom-benn imam yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci wàllu hadis. Am na téereem bu siiw bu tudd as-samail, taalif na ci. Buntu bu mujj bi di as-samail bari nañu ci taalif, mooy as-samail li xaafis at-Tirmisi comme bi ñu wax léegi. Am na téere bu ñu wooye al wafa bi ahwaalil Mustafa boo xam ne imam al Jawzi moo ko def, al mutawaffa 597. Amaan na it beneen samail boo xam ne Ibnu Kasir moo ko def. Yooyu mooy yi ci gën a siiw. As-samail kon mooy lan? As-samail mooy téere boo xam ne day wax nu yonente bi meloon, nu jëmmam meloon wala nu jikkoom meloon. Loolu mooy samail, loolu lay firi. Mooy sifaatu nabi sallallahu alayhi wasallam, ni yonente bi meloon ci wàllu ni ko Yàlla bindee woon sakliyan ak ni ko Yàlla mayoon ci wàllu makaarimul axlaaq. Kutubu samail ci loolu rek lay wax. Doo fekk ci kutubu samail muy wax ci ghazwa wala muy wax ci mawlid wala muy wax ci alhijra wala muy wax ci yeneen ak yeneen. Asamail ci lii rek lay wax, ni yonent bi meloon ci melo ak ci jikko. Sëriñ bi am na ci téere bi ci jës bu am na bunt boo xam ne nii asamail la. Yow mi jàng siira boo dikk da ngay xam ne da ngay sentir ne fii mooy asamail. Loolu mi ngi tàmbalee ci fii fu yéeme la ci téere bi, moom dañ koy tënk. Mooy ba muy wax naan xat kaana saa tawasuti, mooy ba muy wax naan walam yakun mutaxama walam yakun mukalsama bal faax kuluma, ba muy wax melo yonente bi sallallahu alayhi wasallam naan nekkutoon ku am yaram, nekkutoon ku xeesoon pecc. Abyaat yooyu muy wax ku rafetoon la woon, di wax na meloon, moo sutoon ñëpp, di lima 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 lim ba mu yàgg daal mu jékki-jékki daan ne wa huwa akmalul wara xalxan wa xuluxan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyami. Loolu la tëje woon nu mele. Waaye li ci gën a yem mooy daa amaat ci biir samaayil yi bunt boo xam ne nii comme ni ñu waxoon ne du pertal temps, lu muy wax ak julli la cay def. Daa woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli ci moom, woo ko ci fanweeri 40 tur ak ñeent ci juróom-ñetti abyaatam. Juróom-ñetti abyaat mu woo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam 40 tur 44. Kon yonent bi bari nay tur. Wa'lam bi anna kasratal asami dalilatun ala anna al musamma saami. Bari tur day war ne lu màgg la. Woo na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci juróom-ñetti abyaat ci 44 asma. Tudde na ko fi al mudassir, xayrul wara, al mubassir, maahil fira, al mutahhir, al muzammil, jaali duja, al muammal, haami nada, Abdul ilah, habibul ilah, zikrul ilah, safir ilah, sayful ilah, xisbul ilah, ni'matul ilah, babul ilah, siratul ilah, hudal ilah, as-sayyid, al wali, al xudwa, al habib, as-safih, al muaddab, al muaddib, sul xurma, xayru rasul, xayru nabi, baabu nahim, as-siratul mustaqim, Muhammadu, xayrul anim, izzul arab, kaasiful kurab, rafihu rutab, xayrul anim, izzul arab, kaasiful kurab, rafihu rutab, almaahi, alwakil, almutawakkil, alkafil, qaidu ila sabil, bahrul buhuri, laysul ida, saafi suduri, naafi saqa, badrul buduri. 40 tur ak benn ak ñeent. Diglul abyaat yi. Li ci gën a yéeme salli rek du nekk naan ismuhu awalan ni ko suñ mbokk naar yi ca di ko defee, déedéet, salli ala da ngay amaale tiyaaba. Salli ala al mudassiri benn, xayril wara mubashiri, maahil fira mutahhari, Wa alihi wa sallimi. Salli ala musammili jaalidu ja muammali aminda da lil murmili wa sahbihi wa sallimi. Salli ala abdil ilah habibihi zikril ilah safiyihi sayfil ilah wa alihi wa sallimi. Salli ala hisbil ilah nihmatihi babil ilah siratihi hudal ilah wa sahbihi wa sallimi. Salli ala sayyidina waliyina qudwatina habibina safihina wa alihi wa sallimi. Salli ala muaddabi sil hurmatil muaddibi xayri rasuli wa nabi wa sahbihi wa sallimi. Salli ala babi nahim saaka siratul mustaqim Muhammadin xayrul lanim wa alihi wa sallimi. Salli ala hissil arab wa saaka kaasiful kurab wa saaka rafihu rutab wa sahbihi wa sallimi. Salli ala almahi alwakil almutawakkilu alkafil qaidina ila sabil wa alihi wa sallimi. Salli ala bahri albuhur laysa alhida safi sudur nafi saqa badri budur wa sahbihi wa sallimi. Lii mooy as-samail al muhammadiya, mooy day wax turu yonent bi ca yeneen téere yi doo fekk ci siira kuy defe nii, kuy jàngale yonent bi nii. Lii la Sëriñ Tuubaa rawee ñëpp nag ci yonent bi. Téere yi yëpp nag ba ca gën a siiw ca kaw ñu naan siiratu Ibnu Hisaab, bu doon wax asmaa'u nabi da ngay gis raqam waahid Muhammadu, raqam isnayni al kafir raq, waaye salli ala salli ala salli ala rek lay wax. Ah, Sëriñ Tuubaa day ni'matun. Xasida gi Yàlla nañu Yàlla fayal maam Cerno Birahim bu baax a baax a baax, moom mi xam li ci nekk ba bàyyi kumpa ji nii, nga xam ne loolu bénéfice lay doonaat sa jaamu Yàlla gi ak jàng xasida gi en même temps. Suñ ci bàyyi woon tarjumaan bi mën ngaa yem ci xasida gi bàyyi yee, waaye fi ne alhamdulilah Yàlla gën a yokk ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi di ko ci boole waale. Sharia jooju nekkoon ci moom ak xaqiiqa googu nga xam ne danaa feeñ ci moom ci léppam. Sëriñ bi xam gum ko xam moo tax mu nangul ko loolu. Sëriñ Tuubaa nañu Yàlla baal nekkutoon koo xam dafa woyofoon yenn woyof yoo xam ne loo def mu bàyyi la ci. Borom daaru bu defee lii mu bàyyi ca noonu, xam na kan mooy borom daaru ak lii li muy jur ëllëg. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal bu baax a baax. Waxtu wi sori na lool, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di nuyu mbokk yi yëpp, di sant Yàlla, di jégalu it ci xam ngeen ne ab si la bu war moom ñaare du am doole wax lu jub luñ mën a dégg. Ñu ngi leen di jégalu bu baax, di nuyuwaat bu baax suñu sëriñ Cheikh Abdourahmane Mbacke, di ko ñaanal suñu borom sàmm ko, di nuyu waa muassasatul Wafa, di jégalu it bu baax ndax ñun dañoo waroon a ñëw ci liggéey bi ànd ak yéen, ndax dañoo bokk ci kër gi ànd ak yéen ci liggéey bi. Kon buñ gàttañ loo ba tey ñu fi soog di jaar, loolu ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ngeen daje ci ngërëmal sëriñ bi, ndax yoon wi ñi koy def léegi ci Sénégal bari na lool, te yéen ñi ko fi njëkk a def ci ngeen bokk. Te it anam bi ngeen koy defee ñu bari ci yéen la ñuy roy di xool ci anam bi ngeen koy defee. Loolu kon ñu ngi leen ci ñaanal baax a baax, di jégalu, di sant mbokk yépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Lu doonoon ay caaxaan amoon ci jamono ja nga at ma nga juddoo, caaxaan yooyu dafa raaf far. Junne yi daan dem ci asamaan li sun borom daan dogal di ko waxtaan ak malaayka yi. Am na xadis boo xam ne sun yun san sala moo ko wax ne sun borom bu dee dogal dara day woo malaayka yi wax leen ko. Junne yi ba ci asamaan su mujj si, junne yi ñooy dem di déglu. Loolu mooy istiraaqu sama. Bu ñu dégloo la sun borom wax malaaka yi, ñoom ñooy gaawantuwaat wàcc ci kaw suuf wax ko seen buxaaba yi, daal di ne leen Yàlla dana dogal dara su nangam ak nangam suba. Bu ko defee bu ñu leen ko waxee ñoom ñu informé waat ko waa dëkk bi. Bu ko defee su loolu amee rek ñu jàpp ni ñi ay borom xam-xam lañ, te daal di wax ne la ñuy wax lépp maanaam 99 ba 9 benn ci doon dëgg. Xadis boobu bi mu amee maanaam bi loolu Alxuraan da koo saxal, da doon wax junni yi ñoo doon waxal seen bopp naan inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'. Loolu mooy xablal bi'sa, dañ daan teg seeni gàngunaay toog di déglu. Waaye ginnaaw bi'sa bi yun sallam juddoo ba ñu yónni ko, fa man yastami' laana yajid lahu shihaban rasada. Ku demaat ginnaaw bi'sa bi di déglu di yëddu déema dégg loo xam sun borom dalay dañuy sànni ay jum ñoom malaaka. Loolu lépp Sëriñ Tuubaa boo gisee ni mu koy tartiibee ak di ko indi ci téereem da nga xam ne kon kii kat ndake ku gëstu woon siira Yonent sallam ko xam la. Waaye nag man ñeent yi ma dégg ci waxtaan damaa bëgg ñu bàyyi ko xel. Mooy bi ci njëkk kay mooy ndake Am na li ñun ñu war a yittewoo nag, maanaam mbin ñu war a yittewoo lañ jaar-jaar yonente bi. Ndax nit boo dañuy wax ne innal muhibba liman yuhibbu muti'u, maa màndargam bëgg roy la, roy. Su fekkee da nga ni damaa bëgg nit te doo ko roy, mbëggeel gu du mën a dëgg, parce que bëgg bi bëgg ci xol lay ne, day am lu koy jëmmal. Boo gisee ñiy sëgg di bëre, ñii wane ne dañ leen a bëgg, am nañ màndarga muy wane ne dañ leen a bëgg. Ndax kuñ ci dóor ba toj sa bët, su ko tafee ngir di faju, yow da nga koy taf te dara du la jot. Ñooñu dañ bëgg a tax ñu koy roy ca loola. Mbaxana li muy rafet rafet, kilifa yi di ko sol, mosuñoo roy kilifa ci sol mbaxana. Waaye nit diw day bëree solo mbaxana, ñëpp xëy di soli mbaxana, ndax dañ koo bëgg. Li ma bëgg a wax mooy bëgg gi nu bëgg sëriñ bi, dañ ko moom bëgg gi mu bëgg yonente bi dañ koo war a roy ci loolu. Boo gisee ni muy waxee ak ni muy defee, war nañoo yittewoo siira seen sallam. Bi ñeneen bi ci desit, Sëñ Tuubaa ndeke ku fonk yonente bi la, du ko sàllalu mukk, te du waxtu moom, du wax ci moom te julliwul ci moom. Beneen bi ci desit, da nga ciy déggee ne maanaam ku peeg siira la, maanaam dundug yonente bi yëpp. Te loolu dañuy wax ni it maanaam loolu du kiimaane wut, ndax koo xam ni nee na mahat mahabati al muxtaara sayyidana xubbal maganiya wal ahlina wal walada, koo xam ne bëgg yonente bi far na ci moom bëgg lépp lu di njaboot akum koom, kooku su dee waxee nii ci ab soppeem, loolu mën naa bañ a doon kiimaan. Beneen bi ci desit mooy al iqtidaau bihi, maanaam ñu dañoo war a roy yonente sallallahu alayhi wasallam. Roy gi mooy siira buñ koy jàngat, bu ñuy wax siira, maanaam jànguñu siira ngir xam ko rek, xam jaar-jaar yi noonu, déedéet. Bu paree dafa war a am ay durus, maanaam lu ñu ci war a tiiree. Tiire gi nag weesuwul roy, ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon yàlla nañ Yàlla defal ak dégg ak topp, defal sëñ Murtada suñ borom yokk xam-xam te yokk ko taxaw. Al Wafa bu Daarul Muxti, ñoo ngi ñaan suñ borom taxawu leen ci seen liggéey ba lépp li ngeen yéene ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ak borom daaru ak lislaam, suñ borom jàppale leen ci bu baax a baax, dara bañ leen a dog, bañ leen a yàqal, defal leen texeeg àdduna ak ilaaxara. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax, dañ doon ci feeñal suñu yéene rek. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullah.
Ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñi ngi lay sant, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyi la ak sa xel. Thème bi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe kawe kawe. Kon jazakallah. Waxtaan yi mbokk yi déglu nañ ko bu baax, bàyyi nañ ko xel itam bu baax. Mbokk mi da doon sàkku rek di leerlu, mu ne ndax xasida gii di Jazbul Xulub am na tarjumaan wala amu ko, loolu doon na ko sàkkoo leerlu.
Day mel ne waxoon nañ ci tàmbali bi, yaakaar naa buñ digloo sëñ Abdourahmane def na ci kaset bu am solo ci xasida gi ak xasida yu bari. Boo digloo sax da nga dégg mu ne dégg naa ci sëñ Alaaji Mbàkke mi nga xam ne day yittewoo mbindum sëriñ bi ca rafetlu xam-xamam bu baax, mu ne xasida gi amoon na tarjamaam bu njëkk, waaye la ca sëriñ ba wax moo tax maam Cerno da ko xasaf. Biñ ko laajee mu ne day bañ bu ko taalibe yi gisee saag bàyyi jaamu Yàlla yam ci xasida gi. Xam ngeen am na xasida yoo xam ne dañ naan ku ko jàng nangam, ku ko jàng nangam. Kon yooyu ñu bàyyi ko fa, man ba tey ne damaa am lu ma xaw a kii tuuti, dama naan xasida gi kon ban façon wax la sëñ bi wax, ndax lu ne gis nañ ko ci xasida yi, lu ne gis nañ ko, lu ne. Kon bii lan la fi war a wax? Amoon na ko, xasaf na ko. Liñ ci des rek mooy ñu xam ne kon lu rëy mi ngi ci biir ci jàng. Li mu bëgg moom borom daaru mooy ñu boole jàng geeg jaamu Yàlla, sëñ bi fekk ko ca loola. Kon nañ def loolu, nañ ci Yàlla jàppale bu baax a baax.
Mbokk mi mu ni ndax jotul boroom xam-xam yi genre téere bii di Jazbul Xuloob ñu di ko jàng di ko xam, xanaa rek bàyyee ko taalibe yi ñu di ko durus rek, te ñoom nee na xamuñu ko, ñoom jëmmi bëgg gi ak durus gi rek, waaye ñu mel ni comme lii nga ci leeral mu bare bare, ndax kon jotul ñu di ko gën a leeral bu baax a baax.
Waaw, alquranul karim boo ko dee jàng ca xamoo ci dara danga ci am tiyaaba, waaye ki koy jàng ca xam ko mu ëpp tiyaaba. Xasida yi am na ci yoo xam ne ñu xam ko day baax, am na ci yoo xam ne sax suñu yoon nekku ci, waaye nañ koy jàng. Man fi ne damay faral di wax naan xasida gi ma gën a yéem ci xasida sëriñ bi Du gu muy jullee ci yonent bi, du gu muy wax baax baax yonent bi. Man gi ma ci gën a yéem moom dama koy wax lu bari, mooy gu muy waxi mayam. Man xasida yooyu mooy sama, damaa xamul nag nañ may boole ci daanukat yi wala, waaye daal xasida yi jaawatu ak ayasa minillah yu mel noonu. Yooyu xam xasida yi li muy wax day yokk cofeel gi ci sëriñ bi, ndax xasida gës bu gi li sëriñ bi wax ku ko xam day yokk cofeel gi. Jot nañu jàngat, jot nañu jàngat, donte sax am na ci waxam yoo xam ne xamuñu ko, dégg arab taxul nga xam ko, waaye am na ci yoo xam ne nii sëriñ bi wàcce na na yonent yi doon wàcc seen bopp bay wax ak seenu nit ngir ñu xam liñ bëgg a wax, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon. Ñun mboolem yonent yi dañoo digal ñu wàcc ba tolloog suñuy nit wax ak ñoom. Am na ci xasida yoo xam ne sëriñ bi daa wàcc ba tolloog nitam wax fa, yooyu baax na ñu jàngat. Xasida gi day ci ndongo yi gëstu ci lañ bokk, waaye tàmbali woon nañ ci gëstu boo xam ne ñu ngi ko doon def ca ñu ngi ñaan Yàlla balaa yàgg mu noppi. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou Mourtada. Sëñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu daa wax ni ki lee defar Quraysh ak Adnaan, waaye ki lee defar Soudan ak Bidaan, ki lee rayub noonam Abu Jahlin Badar, kii tuubalum noonam te bocciwul gobar. Boo wax ni wallahi kee mooy xeerul anbiyaa, waaye wallahi kii mooy xeerul awliyaa. Kon dafa mel ni seen biir ni nga ko waxee lépp dëppoo na bu baax a baax ci ni nga xam ne noonu la roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mel na ni loolu la bind ci ay xasidaam itam. Kon suba ñoo ngi dalal docteur Adama Aw, mu war a waxtaan ak ñun ci àq yi nga xam ni moom la mala yi am, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax insha allahu taala. Ajjuma gaaw ñoo ngi dalal sëñ Abdoulaye Jaxate, muy wax ni nga xamante ni mooy at-tanmiya al iqtisadiya, mooy wàllu économie ak ni nga xamante ni la mën a yokkoo. Aj dibeer ñu dalal sëñ Mouhamad Sëñ Mouhamad Tunkara bi nekk 2STV ci émission bi muy yore muy Sénégal ca kanam.
Tunkara.
Bu dimanche incha allahu taala moom la ñuy seqal jotaay bi. Altine Serigne Sam Mbacké faniyatul idaara moom lay waxtaanee ak ñun.
Faniyaatu idaaratul waxtu.
Faniyaatu idaaratul waxtu, waaw, mooy waxtu ak ni nga xamante ne noonu la ko nit ki war a mën a jeexale ak ni mu amee njëriñ. Talaata Serigne Fallou Guèye moom la ñuy dalal ci azaka li nga xamante ne am na ko ci xeex ñàkk. Àllarba Serigne Ahmadou Bamba Seck, stratégie bina u taalim mooy yoon wi nga xam ni wu gaaw la ngir mën a jàngal nit ki ak yee ko ak xamal ko.